Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk ko gis ko ci. Tektal indi gan goo xam ne que du ngeen doyal ci moom, duñ doyal ci moom te du doyal ci yéen, ndax lan njëriñ yi nga xam ne que yéen a ngi koy bokk ci yi mu indi. Kooko di kan? Cheikh Konté. Bu la neex nga ne Cheikh borom produit yu baax yi, dafa dajale lu bëri ba pare yi yenn gars yi sol yenn drap yu rëy yi di ko def, moom day sol jean, t-shirt, Lacoste, yëre bu simple nam gën a rafetee set, ba pare yorul ay yu ñàng yoo xam day tiitalaate ak yu mel noonu yëpp da koy kii. Te première émission la ne woon lii mën na ko, te bu ci jubloo dina xam ne jublu na ci. Léegi nag jublu na ci, mi ngi wane boppam bu baax a baax ci fànn yu jafe yu am solo. Ñi naan dafa jafe jot na numéro bii ma leen di jox, Cheikh Konté ci boppam, Cheikh borom produit jëran, moom ngay jotal sa bopp ci boppam. Dina yenn bopp bi nag lu mu àttanul, loolu moom yéen ak moom la. Cheikh borom produit yu baax yi, Cheikh Konté borom Touba, borom Asalem, borom Foire. Doo borom Touba nag, taalibe borom Touba nga, damaa juum foofu, mais Touba la dëkk daal, waxin la. Da ngay seen koo xam ne que sax lu ndaw lay liggéey France, ñu ko borom France, loolu exemple la, ngeen xam loolu. Cheikh borom produit yu baax yi, sëñ Cheikh ak Cheikh Konté, yaa ngi ci Tektal TV sa télé, émission Tektal sa émission, luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan te duñ doyal ci yow, ndax da ngay wax loo xam ne que ci xam-xam dañuy nangu ne lii lu yanu maanaa la, lii dëgg la, lii xam-xamu mag la te xale koy joxe. Luy nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum waa Tektal TV, asalaamaaleykum àdduna bi, asalaamaaleykum képp ki nga xamante ne ni maa ngi jëflanteeg yow, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, ngay mag wala ngay ndaw, moo xam nga nekk ci Sénégal, Gambie wala Mauritanie wala Amérique wala Belgique, Espagne, Italie, Suède, Angleterre, Finlande, xam nga Dubaï, macha allah, fépp ci àdduna bi, Allemagne,
Espagne, Norvège,
Espagne, France, Italie, Autriche, macha allah, ba Chine, macha allah daal, ak feneen, Japon Tamit, waaw, macha allah, ñi ngi fépp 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 fépp, moo xam sénégalais, moo xam gambien, moo xam nit ku weex ak nit ku ñuul ak ku manti doon, ñi ngi nuyu ñëpp.
Chine, Japon, Corée.
Di nuyu waa Tektal, internetu Tektal yëpp, macha allah, di nuyu sama waa kër, di nuyu sama soxna, di nuyu ñëpp daal, macha allah. Xam naa tey waxtaan bi moom dina gën a amati solo.
Dina gën a amati solo.
ñu Waxtaanee xam-xam ak njariñ, incha allahu rabbi, ak wàllum faj, ak wàllum ñaan, ak nangam ak nangam, lu bare bare bare, incha allahu rabbi.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi, doon koo xam ne que jàmbaar la ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, ba mu jógee du léegi te mi ngi def preuve am ba mbir yi di àgg fu sori, nit ñi di ko nawloo bu baax a baax. Ñi naan dafa jafe jot nag, dafa jafe jot, ma joxaat la numéro Cheikh Jaran. Numéro bi am na WhatsApp, yow mi nekk bitim réew, yow mi nekk Sénégal it mën nga ko ci jot. Defal 78 397 65 93, 78 397 65 93, 78 397 la 3 ak 9 ak 7 pour ku déggul daaj mën na ko sonal, 65 6 ak 5 93 9 ak 3 pour ku déggul daaj. Cheikh borom produit yu baax yi wala Cheikh Konté nekk ci Asalem ak Foire ak Touba yi fépp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam telew dara te mën na lépp. Te numéro bii nag mën na laa seetal boo xam ne que du la ci fayeeku dara, jëran nga jot ko, jëran mu wax la lu leer nañ. Ku am jot nag di làmbatu, bu ko bul sonal ñi ko soxla, nga may ñu rek. Ñun nekkuñ ci fo, nekkuñ ci caaxaan, ci dëgg la nekk. Ay kuy testé di woote di testé mën naa mun, yooyu nekkuñu ci. Ku am farata lan soxla, ñu wax la li nekk ci yow, mu wax la ko pare, xool lu ciy saafara ak luy sa sarax, mu ñëw la ci bu baax a baax. Cheikh borom produit yu baax yi, léegi boo doon ñëwal ci wàllum sarax. Sarax daanaka dafa doon lu jafe ràññee. Ñenn ñi ne bu nit ki xamee saraxam rek du sonn. Am na sëriñ soo xam ne que seen kaañ nag ci sarax la nekk. Moo tax sarax yi boo bëggee wax sama yaay defal ma ko, du masal leer, parce que dañ lay wax loo xam ne que du leer mukk. Ba ci dund ci sarax daal la ñuy dund. Léegi boo doon wax njariñal sarax ak tamit sëriñ buy lekk saraxu jàmbur, am na danger wala?
Waaw, sarax moom dafa yaatu. Dafa bari ci ay pàcc. Macha allah, am na sarax yoo xamante ne nii pour nga moo xam nga rek, xëy na tamit mën nañ cee développer, mën na jël xaaju émission bi.
Waaw, moo tax tënk ko, dañ koy tënk rek.
Waaye sarax dafa bëri ay pàcc. Am na ñoo xamante ni dañu kale.
Du kale.
Fekk sarax buñ xamoon seen sarax rek, Ñu mën a décanté wu. Am na ñoo xamante ñi ngi feebar. Ñàkk xam seen sarax moo waral loolu. Ñi ngi faju fu nekk nag. Ñi ngi gis ñi AVC yëpp, ñàkk xam seen sarax moo leen waral loolu. Yàlla xam na loolu. Am na ñoo xamante ne ñi ngi tàggoog seen xel, maanaam ñu dof. Ñi ñuy woowee dof.
Waaw.
Xëy na ñooñ sa affaire rab moo leen di jàpp ak yow, wala rabu cosaan topp leen ak xeet yooyu ak nangam ak nangam. Ñàkk xam seen sarax.
Moo ko
Sarax bi nga xamante ni mooy nga adat turam, adat santam, moo xam comme moo xam góor moo xam jigéen, nga adat sa tur sa sant, adat tur bi daal. Xam raw xaan yi lii ak lii la. Da ngay xam nit ki li muy dund.
Mais loolu ku jullit da ci bokk wala ku dul jullit?
Loolu ku dul julli comme
Ci maanaam sarax daal. Comme par exemple ku tudd Cristiano Ronaldo nii nekk ci jafe-jafe, bëgg a changer club, amu ko ba mercato yi tëj yooyu, kooku boo amoon turam xool saraxam mën na nekk.
kuy jul loolu. Loolu bañ a mën na nekk sarax, wallahi lazim mën na nekk. Parce que dafa wuute nag, parce que dafa am ñoo xam ay jullit lañ, am ñoo xamante ne nekkuñu jullit.
Waaw.
Mais bu dee jullit ñun dañu reyal xar, xam nga rek xar boobu sacrifice lay doon ak yooyu, parce que ñun jullit lañ, xam nga loolu la ñuy def. Xam nga macha allah daal, loolu beneen affaire la. Bu dee am ñoo xamante ni sax suñuy kii ci wàllu tubaab wala yooyu ay genre wala affaire, xam nga su ma expliqué leen sax dangaa génn ci cadre sarax yi ba tey.
Xam naa li nga wax.
Mais comme exemple nga gis ko naan ay nobal ma sama tubaab bi wala sama jëkkër ji, xam nga pour mu gën ma bëgg wala ñu am ay problème ak yooyu. Xam nga bu fekkee noob da ngay jël turu tubaab bi. Xam nga tur tubaab, exemple bu fekkee tubaab bi góor la, bu fekkee ku jigéen moo leen neen loo jëkkëram ak yooyu, xam nga boo jëlee tur tubaab bi mu tudd exemple nangam sangam ak yooyu, xam nga comme David Alaba, da ngay bind David Alaba ci arabe nga koy bind David, xam nga.
Comme tubaab bi tudd David Alaba. Ci arab nga koy bind. Bu dee ki mu bëgg dafa tudd Beyoncé.
Mais boo ko bind David ngay bind David, parce que vie amul ci arabe wala alquran.
Waaw. Amul ci arab vi ok.
Fii nga faa on nga bindee, may fagi jàpp 80 80 lay jàpp boo ko doon, xam nga loolu beneen affaire
Fa. Maanaam li naan V ci tubaab amul ci arab.
amul ci arab fa, mais fa gi ngay jël, fa ngay jël David fa innaka, exemple quoi, fa goog ngay jël David, David nga koy bindee.
Waaw. Comme fa innaka rek, waaw. Exemple.
Mais bu fekkee ku mën a jàng dëgg xam ni da xam ni David nga bind, comprendre nga?
Dina xam li nga
Loolu nag yeneen affaire la yoo xamante ne nii nit ki moom macha allah daal.
bind. Masha Allah.
Waaye gis nga tur bu mu ci mënti doon rek, boo ko jëlee adat ko rek day jàpp turu nit ki rawxaan bi direct. Moo xam David Alaba bu ñëwoon wala Cristiano wala Messi, mu jox la turam dëggantaan ak santam. Boo waratoon tur da nga xam ne kii lii mooy jafe-jafe wala kii lii moo koy nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Lionel Messi.
Bu ñëwee nag bu ñëwee su ñun nag, ñun sénégalais yi wala gambien yeeg li ko war ak yooyu, Mauritanie fu mënti nekk, ñun ay turu jullit lañ ñi kii ak yooyu.
Waaw.
Ba si tur ñoo xamante ne nii sax turu chrétien la. Xam nga chrétien yi ñoom xam nga duñu jullit, waaye dama leen seetal di leen gis seen tur kese, seen tur rawxaan kese, bokkut ak seet boo xamante ni beneen façon seet la.
Di leen seetal, di leen gis. Seet moom bu ñu demee ci table bi naa ci ñëw, parce que man am na sama benn xaritu policier boo xam ne que bi mu la seetaanee vraiment jël na temps woo ma lu ma 10 minutes, jigéen la moom, ñaanal na ko.
Waaw. Mhm. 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 Mhm.
Ñaanal na ko, kontaan na ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Mhm.
10 minutes tee na ma ko di sant ak gërëm ndax baaxaay gi daal, parce que am na ñoo xam dañuy wax dara ci télé bi, mais buñ ko waxee boo ñëwee engagement bi dañ koy changé, naan la il faut nga def lii fii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moom nag yërmande gi mu gis ci télé bi moom la gisaat ci dëgg gi, moo tax lu mu mën ci mi ngi la koy ñaanal quoi, ay code la ah.
Mhm. Dëgg la, waaw, wax nga ma ko ndax paas nga keroog gisante nañ fan yi, xaw ma lan ma amati woon jamono si ginnaaw ba nga paas ma ko téléphone.
Waaw.
Avant loolu sax wax woo nga ma, wax ma ko, di ma gën a félicité ak nangam ak nangam, nga paasaat ma ko, xam naa ki nga wax bu baax, donte mosuma koo gisit, déggante lañ def rek, xam-xam moo wóor, xaw ma ko, mosuma koo gis, waaye mu jox ma turam ak santam dëggantaan ak tur yaam li ma xam ne nekk ci moom, wax ko loo xamante ne du dañ lu ko sëriñ musta wax.
Ndax waaw, billaay, ndax kontaan. Ndeysaan. Mu apprécier jaarat ci man, wax ko lu leer lu dul deñ.
Moom bari na ñoo xamante ne mel na ñu kooku, maanaam bari
Man am na ay kandara si soxo France bagage am yi nee na après mu dem façon yu mel noonu. Man nag waa diaspora bi ni ma mel ak ñoom, ah, comme ku bokk ndey ak baay. Am na ñoo xam ne seeni bagage ci boppam man lay jaar, maa xool fu mu jaar, jox Modou Diallo cag cag, jox kii mu dem, te ñooñu mosuñu gisante, mosuñu déggante, te duñ ma fay ci lool de, te fayeeku ma leen ci.
bari na ñoo xamante
Moo tax diaspora bi ni mel ci Tektal TV, man gisu Alaaj Njaay ci Allemagne def ko partage yi, moom la féetewoo kaneen, kenn ku ne ngi def li nga man. Ñun famille lan, ànduñoo ko sëriñ dóor, ànduñoo ko sëriñ di naxante. Billaay maa lay indil ki la sonal, maa lay indil ki la jëriñ. Loolu moo lay wan ne damay làmb rek fu baax ma indil leen, ñaan Yàlla ñu bokk gis ci njëriñ. Léegi nag ban sarax boo xam ne que ku xëyoon saraxe rek baax na, comme nga ne nit ki boo xëyee saraxe mburu baax na, wala gerte baax na, wala dugub, wala nangam yoo xam ne que baax na ci ubbeeku ak baax na ci mucc.
loolu nit ki bu ko defee dina am ñu mu sànq wala ñiy toog naan saraxe leen lii, comprendre nga?
Dina am ñum sànq.
Parce que sarax ku nekk ku nekk da nga am sa façon sarax.
Ok, kon yenn sëriñu TikTok yi ñu moytu seen wax yi daal. Waaw.
Bu dee mburu mi nga tudd, am na fooy dem wala beneen façon sarax boo xam da nga mën a génne mburu bu fekkee kooku naari yu la.
Waaw. Waaw. Naar yu.
Bu fekkee comme kiyam dafa féete naar yu bokkut ak na sama beneen façon saraxam, dama koy xool sa rawxaan aw ko sa turu yaay. Mën a xam yow lii lan moo la ba xamante ne boo toogoon wala nga amoon alal bay bëgg a dee, nga xëy di daanu, rab causé la ko, ma mën a xam sarax boobu sàngam lay laaj, ma nga génnee ko, jox la ay nangam ak looy sangoo nangam, nga mën a nekk si jàmm. Moo xam nga feebar bay waaj a dee ak nangam ak nangam, moo xam cat jàpp la mënutoo def dara, moo xam dafa bëri ay pàcc, dafa bëri, dafa bëri.
Mais léegi sarax est-ce que dina valable fenn? Comme dañ naan yéene la ñi nekk bitim réew ñu bari sarax yi ñu leen di digal, buñ ko saraxee foofu moom boo moytuwul dina leen porte plainte sax wala ñu tëj leen ndax xaj na ci quoi.
Comme lan?
Comme par exemple ñu digal la sarax, tubaab yooyu sañoo leen a sarax quoi. Léegi ñu di leen saraxeel fii ci Afrique. Léegi léeg-léeg da ngay seen koo xam ne que Real mën nay football muy saraxe, Sénégal di football muy saraxe. Sarax yooyu day valable wala yéene boobu?
Yéene boobu ah xëy na Yàlla yéene lay fay. Nit ki sax bu nekkee bitim réew, si man laa jël exemple, du ma jël si yeneen sëriñ wala yooyu.
Waaw.
Mu jox ma comme man ñu bari laay génne sarax.
Waaw.
Am na koo xam sax xëy na dina la wax turam après léegi. Dama génne saraxam rek mu tëdd rek gént nangam ak nangam.
Waaw.
Ma ne ko ay code la, ay message la ñu envoyé, ay notification.
Notification. Barke Rasulullah, non damay jóg.
Wallaay la nga mën naa laa wax turam.
Notification ah! Bu bees sax
Moo moom ndomba lii bu bees tàq la.
moom ndombali barke Rasulullah.
Moo moom ndomba lii, wallaay la nga sim envoyé na ma xaalis bu bari, macha allah.
Ah! Xaalis bu bari ay millions. Numéro bi ak écran bi
Waaye du lii kese lañ ci am na ay jaaroog ay produit nangam sangam ak yokk am awraak nangam ak lu bare ak ay saraxam ak yooyu, wallaay la nga sim billahi du moom kese ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi bitim réew, wallaay la nga sim ku ma si génneel sa sarax nga tëdd guddi gént dara, boo ma nee lii laa gént, ma ne la nangam ak sangam la.
waaw yi mu bari. Non àggaleel barke Rasulullah bég bi moom a neex. Notification yi ñëw.
Ñi xam nga rek loolu notification la.
Barke Rasul notification. Non bi boo xam nga da nga naan sëriñ.
Bu ma benn sëriñ pirate am na ñoo xamante ne ñi ku ma jël ay décanteeg yu ma xamul sama mooy buñ xam nga.
Dégg ngeen? Waaye dégg ngeen ko. Borom notification yi da ngay jël bagage yi rek wala sarax yi génn rek mu commencé waaw.
Cheikh, man nee naa produit yi moo gën a tuuti ci lu ma mën.
Ci li nga mën. Barke Rasul te produit yëggal na àddina.
Waxoon naa la ko bu yàgg.
Saa dem na bu dee ba ca kaw asamaan sa defi émission mooy wàcc na nag.
Wallahi lazim nee woon naa la am na lu ma nee woon naa la am na lu ma mën. Waaye lu nekk ak waxtoom.
Nag waxtu.
Yàlla ba ñu mayee soxna lañ commencé di yenn fësal yenn yi ba léegi nii ak nii. Waaye am na lu ñu mënoon dañu see tolloogutoon. Man nag du ma ñi ngi sant, ñi ngi doon sant Yàlla bu baax nag.
Dañ cee tolloo Yàlla na gën a barke.
Waaye xëy na Yàlla moo ñu nar a dimbali koo xamante ni jaaree boole nañu daal pour ma dimbali, te Yàlla def na ñu ngi sant Yàlla.
Jaare boole na la.
Donte sax même garab yi ngay fajoog yooyu produit wax dëgg Yàlla waxuma laa ñi, waaw bari na daal si ñi ñi ngi sant Yàlla.
Te madame Conté moom macha allah gis naa ne mi ngi lay taxaw bu baax.
Am na ñoo xamante ne su ma leen seetalee ñu ne ma li mu wax sëriñ mosuma koo wax.
Yàlla waaw.
Barke Seydina Mohamed.
Waaw déggoo li ma la xam man nag man du ma ko soxor koo xam bu ma gisee lenn li ma koy gis.
Macha allah daal.
Amul ay térikas koo xam dama koo xam muy policier boo xam ne que ca lam nekk kilifa la ca doon koo xam ne que neexul convaincre comprendre nga ay code la ñu bàyyi noonu te jigéen la. Léegi moom moo ma yee ci nelaw jël temps ne ma léegi lii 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 lii. Dèjà bi may woo jàppantiwu ma woon ak nelaw yeeg yu mel noonu mais dafa continuer ba ma far yeewu nag. Ñu wax lu mu ëpp 10 minutes jëm 13 noonu. Mooy loolu daa yi nag dinaa wuti airport sama téléphone bi yaa ma gën a xam casque yi réer na ngeen bàyyi ko xel. Te man nag miinaguma airport damay bañ a jàpp bàyyi ko fa moo tax ko wax ak man damay def haut-parleur wala mu wax tuuti sonn loolu dinañ ci jóg beneen pexe quoi. Léegi loolu man maa teg sama bët. Léegi nag notification yi yow da ngay defee sarax moo tax xëy na ak xam sarax moo tax notification yi génn. Mais am na sëriñ soo xam ne que bu dee dañu jël sa xaalis ne la defal naa la sarax bi defuñu ko notification du ñëw de.
Mani même buñ génne woon sarax ba sax notification bi du dem.
Waaw. Du dem ndax ñàkk xam.
Parce que xamuñu saraxu kooku lan lay laaj, ban sarax la. Nit ki mën nga génne, nit ki mën nga génne 1 milliard sarax.
Ba gis nga kon dafa laaj xam carrément.
Du tax maanaam sarax boobu moom mu jàpp say mbir yow, say mbir mën a dox.
Te mën nga génne juróom bekki sukkar sarax bi décanté wu.
Mën nga génne juróom benn bekk suukarit sarax bi dekan exemple quoi, donte loolu tamit amut.
Exemple. Amul.
Waaw, maanaam exemple la.
Exemple.
Mën nga génne leneen ak leneen, maanaam nga xam sarax ki nit ki. Am na ñoo xam Seex sama la génne loon ay audio fii, barke Seydina Mohamed nga bàyyi sëriñ yi nga xamoon yëpp, barke alquranu karim, wallahi lazim, wallahi duy caaxaan, billahi du
Ah léegi ah non man xam naa ci saay Seex yow ban demee ci kaw asamaan sa defi émission nag boobu lan wàcc il faut nga comprendre benn affaire.
allahu akbar.
Miracle dafa am loo xam ci saa yi rek boo xoolee miracle la. Comprendre wax? Léegi tamit jóg nit demoo police attewul la yóbbu xeex maanaam nekkoo ci benn problème kenn mënu laa waxal lenn. Liggéey lan la xamee liggéey bu set la et puis tamit nit ñi bàyyi lenn. Naan sa gaay yeeg ay nangam da ngay seen kuy nekk ci TikTok bi léeg-léeg naan ay maa man ak man invité wu may maa man invité wu may xërëm kat invité wu may njabar kat ñi may invité ñoo la dàq julli ñoo la dàq jàng Alxuraan ñoo la dàq jaamu Yàlla ñoo la gën a maandu ci lépp. Man ñooñu laa invité. Nee naa leen sëriñ bi ma njëkk a gis ma tiit mooy bam ne sàngara lay seete te kooku mësul jaar tegtal yori jaanam ak yu mel noonu. Man sama bopp maa invité sëriñ si dama tiit. Yoruma ay boaba yoo xam ne que da ngay jël seen kii. Man ñi ma yor Lu leer nañ ñi leen yor kii kaamil yaa ngi nii ngeen jàkkaar lool. Ak i parfum ak i kurus, parfum yi seer yi ak i mbirum cosaan. Afrique la nekk nag di tubaab tubaab ba sànku nag, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Toog leen foofu di tubaab tubaab rek. Te ku la ci dàq tubaab tubaab nag du accolade bu ndigg li jege la. Ay téere lay fees dell ak yu mel noonu ak i kii yu mel noonu. Ñu bari li tax sëriñ si defuñu résultat, mënuñu leen attaqué, leen di sant sëriñ si mu ëpp. Ngeen bàyyi xel lool. Afrique la nekk Tektal sëriñ bi sa niveau mën na wàcc, mais niveau Tektal moom day gën a yëg. Da koy teg ci yoon rek ñu ànd dem ca kaw. Sëñ Cheikh, kon daal yow sarax yu leer nga defal ko ko. Léegi yow boo dajee ki nga xam ne que nag dafa yàgg dajee ki sëriñ, sëriñ yàgg koo dóor ci sarax ba muy xel ñaar ñëw ci yow, xam nga ne da ngaa jub ba pare mu nar a xel ñaar ci yow, nooy doxalee ak moom? Da ngay tàkk ci kawam wala da ngaa ko demal doxal?
Da ngay tàkk ci kaw nga wax.
Waaw, comme par exemple maanaam mi ngi lay jox sarax ba pare mais xam nga ne dese na laa wóolu.
Non, ça dépend si ça man ku ma wóolu nga téye say milliards say millions, man xaalisu doomu aadama tiitalu ma.
Waaw, foofu la barke Rasul. Waaw, man lii laa gëm koor bi.
La may faral di wax rek, sama nday nee na ma sa dërëm bii na la gënal téeméerub jàmbur.
Waaw. Li Thierno Telle di wax, waaw.
Dégg nga wax bi?
Kibeeru ba kibeeru ndox bii du ma koy cëw bërigo beer.
Yàgg naa ko wax ay émission it. Sama dërëm moo ma gënal téeméeru jàmbur, maanaam nit ki yor ay milliards ak millions ak lu mu toll,
Nar laa yëpp ci lu dul yoon rek.
si dëgg laa koy teg.
Dëgg rek.
Soxlaawu ma ko, Yàlla nag mi ngi may suturaal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mosuma arnaqué kenn, kenn mosuma yónnee xaalis ba pare yónnee ma ko ay garab wala maanaam faju ma ko wala nangam, maanaam ñu yónnee la xaalis ba pare ngay bloqué ay doomu aadama, man doxuma ci yooyu.
Yàlla na gën a barke. Yónnee ko garab. Maanaam daal kenn mosoo tënk ak nit daal di bolok yi yenn sëriñ si def.
Te soo ma woowee, su ma jàpput, su ma gisee appel sax, nit ki su ma joxee xaalisam, wallahi lazim, même su ma ñëwoon jàpp nii sax nga ñëw ma ñu gisee appel nii, dama lay rappeler.
Ngeen bàyyi xel am na sëriñ soo xam ne que ah.
Pour am ño il faut nga am ñoo xamante il faut nga kiyal seen xel quoi. Parce que mën nañ la boole ak yeneen façon sëriñ yi ñu doon jëflanteel avant, foog ni mën nañ la quatre ñu am na koo xamante ni barke Seydina Mohamed dañu envoyé ay sëriñ ay xaalis ak yooyu ci ay ku ci mujj ay garab, benn garabu kàttan.
Ah. Waaw.
Boobu kooku xamaguma woon ku ñuy wax nangam sangam, bugguma tudd turam, daf ko arnaqué woon, envoyé ko 90 000 pour garabu kàttan.
Waaw. Nangam sangam. Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Kooku ba mu ko envoyé xaalis la ko gëj a dégg.
Da ko gëj a dégg.
Yàlla def léegi kooku nag mu kooku nag mu jot sama benn assistant boo xamante si yeneen sama yeneen numéro yi la commercial yi pour ñu ne si boutique bi, ñoom mu doog maa ngi koy nuyoog ñoo ñi ma jàpp si liggéey bi yëpp, macha allah.
Di wër. Waaw. Waaw. Waaw.
Mu envoyé foofu vocal expliqué ko yooyu noonu. Moodu wax ma ko, man maa jël numéro waaj direct woo ko ne ko kan moo def loolu nangam ak nangam. Mu ne ma diw sangam laa envoyé nangam 90 000 garabu kàttan, ma moom mi ngi Italie, waa joxuma France. Boobu ba léegi mat na 2 weer, mu naa ma dugg na fii génn na fii. Ma ne ko jox ma numéro bi. Avant mooy jox fekk nekkatut kii en ligne, benn vocal la ma bàyyi woon quoi. Bi ma ko woowee jot ma ko ay vocal. Léegi nag ma dugg, bi ma joxee kii, ma xool si, ma dugg si kii bi naka YouTube bi, tapé diw sangam.
Waaw.
Bi ma tapé ma jël benn numéro, allo, woote jot benn bëkk nekk, ma ne ko man la commandant diw nangam. Mu naa ma nan la garab bi lii lay jar. Ma ne ko man waxuguma la garab, man la nga garab bi lii lay jar. Ma ne ko diw sangam laa soxla.
Waaw.
Wallaay mu ne ab xam nga rek gars yi fii dañuy toog nii seen bëkk nekk toog nii nga leen woo ñaal sëñ dafa jàpp. Ma ne ko jox ma kii moom laa soxla. Mu jox ma, allo ko allo diw nangam ak nangam. Ma ne ko man la diw, man la Cheikh kon tey Cheikh produit mi ngay dégg ak yooyu. Mu ne ma ah xam naa nangam ak nangam. Man dafa am benn client bu ma woo ne dafa envoyé xaalis 90 000 ba léegi mënu ko envoyé garabam. Loolu nag rafetut. Man nag xamul woon nii nga mel. Man daana la seetaan, mais kooku sax musta jaar Tektal, kooku jaarul Tektal.
Bett nga ma. Bett nga ma. Waaw, Yàlla bu mu fi jaar ko kuy déconné.
Xam naa xam nag waa xam nga bëgguma tudd ak yooyu.
Waaw, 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 kii bi la.
Barke si ma woo ko ne ko la rafetut.
Mooy sëriñ si ni jay quoi.
Du ma ne ko du question dara ma woo la wala yooyu, mais man fogeewu ma la woon loolu quoi.
Waaw, xam naa leen.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaye nag xëy nit ñi ma mënoo miimal ñëpp ak yooyu. Ma ne ko lu gën a rafet kat man def te fu baax la bokk teg si.
Fu baax la bokk, xoolal.
Barke Seydina Mohamed fu baax la bokk. Après ma expliqué ko, barke Seydina Mohamed matut 30 minutes mu fexe ba jox ko kum ko livré. Ba waajooj noonu keneen kum ko doon jox la kooko jot si.
Ko livré. Ko jot ci barke.
Wallaay lazim pour kooku mën ko indi bitim réew.
Loolu yaa ngi ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla yi.
Barke Seydina Mohamed.
Mi ngi noonu.
Am na ñoo xamante dañ ne ma diw dóor na ma, ma xam ni kooku moom yàgg naa dóor ay doomu aadama. Du ma la sax bëgg a woo.
Ah, mi ngi noonu. Non, gis nga moo tax bàyyi leen xel leen.
Xam nga waaye gars yi mi ngi noonu.
Sëriñ bu jafee jot ba yomba jot, bu ngeen fay dugal seen xaalis dee leen ko bàyyi xel. Xam ngeen fi ma leen wax, sëriñ bu wàcc deuxième division doo jotati suq, moom nga jot direct. Loo dugal nag loola dal yaa ko teg sa bopp. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Man nag nee naa leen am na sëriñ suy ndamoo, man ku ma woo jotoo ma du ma la rappeler. Loolu du yëfu nit de. Ku la woo jotu la da nga ko war a rappeler. Ku la woo, ku la bippee bu la neexee bu ko faale, ku la message da nga ko war a tontu. Yooyu mooy logique. Ku xas jox la xaalisam nag kooku ab jaamam nga war a doon moom. Dox ci soxlaam ci li ngeen waxante. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax am na sëriñ soo xam ne dootoo leen gis ci àddina maa ngi ñoom ñu toog. Ndax lan am na dëgg gu leen arrangé wul. Am na sëriñ soo xam maa ngi ñoom duñ mas a toog. Ndax lan man nekkuma fi di la jay ak ay yëkkati ak ay kii noonu ay comédien ak yooyu nekkuma fi. Dëgg leen indi teg ku ko man ñu wéy, ku ko mun nag nga dox sa dox. Teg dal Yàllaa ci def barke boppam ba nu jóg du léegi wuute am na. Tey diaspora bi ba mu dëgër di doo maa ngi invité nag ki leen di Teg coono maa invité ki leen di jariñ. Dañuy làmbut rek ñaan Yàlla luy njariñ koo nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Cheikh, ba léegi nag tappaleeg sëriñ beneen am na ci de. Ngeen bàyyi ko xel, sëriñ si lay rayal xar. Ne la sa kii ba déglu da ngeen di muus nag, ngeen bàyyi ko xel, Tektal dafa laaj nga muus. Benn vidéo la ñuy def, vidéo mën nañ ko jox 80 personnes. Dañ naan sa sarax baa ngi nii. Gis nga ko mi ngi ne maa ngi ko def bi ma xëyee laa ko def. Bu ko defee fii ba at mi kun war a jox sarax vidéo boobu lañ lay joxaat. Bàyyi leen ko xel. Bu ñàngee ba ñàng nag ñu jël benn vidéo jël ci lu mat 10 nit dóoral leen ci tudd seen tur jox la ko nga ne yii kii moom saraxam dala koy def. Gis nga sëriñ bu la doyul bu ko jox sa xaalis, bu ko ñaanloo. Bu la doyul bu ko jox say sarax. Bu la xasee doy nag bàyyi la ak Yàlla rek te moom it mu sérieux mu tege ci yoon ah. Kon daal côté sarax moom noonu lañ ci ñëwee. Ñu ñëw nag Seex ku bëgg ah.
Cheikh, ndeysaan am na ñoo xamante ne dañuy doyloo sëriñ bi.
Ndeysaan.
Mais yow da nga seetaan nit ki nga convaincre doomu aadama bi lay seetaan.
Waaw.
Mu yónnee la xaalisam. Comprendre nga? Léegi bu la ko yónnee yow sëriñ bi yaay sa njublang sa njublangu bopp. Def loo bëgg a def wala dootoo ko sax lijjanteeti.
Def loo bëgg, dootoo ko lijjanti.
Nga bloqué ko wala dootoo ko faaleeti. Bu des fois da nga jël beneen numéro sax woo ko si jot ko.
Woo ko ci mu jël.
Allo diw sax man la diw sàngam kat mu la woo ma damaa jël kurus. Loolu mooy lan?
Damaa yor kurus, waaw.
Tappale la ñuy bàyyi. Léegi nag gars yi nag ñi xam, gars yi ñi xamut ñoo mbub ñoo toog tamit ñoom ba pare mbubboo loolu moo tax.
Di fatt nit ñi. Moo tax ñi xam na ni feeñ bu baax. Moo tax ñi xam na ni feeñ bu baax pour nëbbu ñi fa ñi xamul ba pare.
Loolu moo tax léegi
Man d'accord naa sëriñu courtier yi moom, sëriñ yu bari sëriñu courtier boobu d'accord naa ci, amul problème parce que mi ngi sonn pour nga am résultat.
ok.
Man daal li may bañ mooy loraate boo xam tegoo ko fenn ak tëkkuwaate bi. Yow tooñ ba pare di tëkku, ku ci tooñul sëriñ lu mën di doon bu ko ragal bu ko faale.
Waaw.
Kun ci tëkku tëddal nelaw lekkal ba bëgg a xam Yàlla day taxaw di seetaan lu ne. Ay sa ay nit ki bu mënoon dëgg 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 ba lay tëkku di def yenn yi du fexe nga ko jox xaalis sax, day fexe ëpp la xaalis sax, waaw.
Ak lenn ak lenn tamit Cheikh, am na ñoo xamante ne dafa am ay rab moo leen di gàllankoor ñaan la ay liggéey la.
Rab liggéey xoolal.
Wallahi billahi am na ñoo xamante ne dama leen lii nii lii moo leen gàllankoor.
Sëriñ si xam naa leen gàllankoor.
Ñi dem feneen ñi yàq seen xel ak nangam ak nangam.
Mais da ngay seen ñoo xam tamit sa waay rab dañ koy faju ba ilaa mu dina mu taw dem. Yow rab ñaata fan nga lijjanti ko?
Allahu akbar.
Ak bu deñee ban signe lay def ne deñ na? Nit ki xam ne rab bi nekkoon ci moom deñ na.
Loolu signes yi mi ngi àggee si nit ki yëg-yëg. Am na koo xamante bëgg dama leen ba xam bëgguma joxe parce que dafa nekk xaw a nekk kilifa ak yooyu.
Kilifa xam naa li nga wax,
Parce que moom xam naa parce que am na fu ñu jaar. Xam nga turam sax bëggutoo ma bind ko si colis bi rek turam dëgganta xam nga rek moo tax am ma xam nga.
personnalité, ok. Xam naa li nga waaw, dafa siiw booy bëgg a dee.
Mais yeneen affaire la waaye loolu non jigéen la du football xam nga mais nañ bàyyi boobu sax garaaw jarul may kii bu doon ñeneen mën naa tudd mais xam nga rek beneen affaire la.
Lu mu yëngatu ci football la yëngatu de. Ah jigéen, ah ok. Ay code la daal. Nan bàyyi noonu, waaw. Ah beneen affaire la.
Waaye gis nga sarax moo xam rabak moo xam nga amoon xam nga dafa bari ay pàcc.
Waaw. Waaw. Ah rab daal mën nga ko jaar ci sarax moom.
Waaw loolu gis nga am na ñoo xamante ne ni daanu rab defal, am na ñoo xam ñi ngi dof rab moo leen gàllankoor, am na ñoo xam ñi ngi amoon alal bay bëgg a dee amatuñu rab moo leen gàllankoor, am na ñoo xamante ñi ngi amoon alal ba pare takk soxna sax soxna si moo leen gàllankoor, am na ñoo xamante ñi ngi amoon alal bay bëgg a dee takk soxna ba dem ba si digg ba namit amatuñu wala ay jafe-jafe fekk soxna si defu leen ko de rab moo tombé heure boobu rek mu gàllankoor leen.
Amatul. Mu gàllankoor leen.
Gis naa si koo xamante fase woon na si benn jabaram fan yee wallaay ba takkaat ko.
Mais rab moom du def lu baax. Ah ba takkaat ko.
Dañ ay mbokkam dañ ne ko woon soxna si moo aay gaaf ak nangam ak nangam.
Léegi
Billahi wallahi wa taalaahi ba mu fase jabar ji. Mais après nag takkaat na ko xam nañu du loolu rab bi mu àndal la moom waa ji.
ba bi ñëwee takkaat waa ji moo ànd ak rab.
Affaire bi dafa bëri ay affaire yu nekk si xam nga rek dafa yaatu daal dafa yaatu lool lool.
Dafa yaatu daal.
Yàlla rek moo
Mais dégg naa tamit rab li ñu koy ji dina tere jigéen am doom. Dina tere góor mën a yàgg ci sëy.
bien sûr.
Du mën a bég ci ba dina tere tam jigéen bañ yëg bànneexu sëy.
Billahi
Dina tere tamit nit am liggéey.
billahi
Ah li ñu koy ji lépp moom la.
liggéey moo si gën a ndaw.
Ah
Liggéey moo si gën a ndaw. Ni tere nit am liggéey moo si gën a
mais rab comme par exemple joueur buy football nii di rater occasion yu bari comme Higuaín ni mu doon def, rab mën na ci loolu dara wala?
loolu rab mën na ko def, jinne it mën na ko def.
Ah nga tim ka ay dóor ci mbéy rek njëkk rab yi la.
Jinne mën na yooyu yu man am na koo xamante ne mi ngi Angleterre nee na ma ay farmason ñoo ko topp. Barki Seydina Muhammad.
La ilaha secret yi di ko capté di xam ne sëriñ yi pirate
Waaye bugguma wax secret yi sax yenn sëriñ di ko capté di ko jàpp di ko téye. Xam-xam la. Fii ak seetaloo doomu doo xam lii la lan mooy gàllankoor affaire am.
jeex na ko. Mais rab daal góor ak jigéen ku ci ñëw, parce que yi ñu bëgg a dugg a bari ma accéléré, ku ci ñëw dina bëgg.
Moo tax du Cheikh allahu akbar.
Mais ku tëdd fa mu tëdd nag nekk ci diggante dund ak dee nag moom nekk bitim réew rab yi sonal ko ci même guddi googu noonu mu jot la, ban pexe nga ci man par téléphone bi?
Wa dafa am yoo xamante ni nag mbirum Yàlla fa lay toll rek. Am na ñoo xamante ne buñ feebaree ba bëgg a dee tamit feebar bi jàpp leen tamit. Si du ñëpp nag man nga feebar ba bëgg a dee ak yooyu noonu ça dépend ba heure boo ma jotee wala yooyu. Mais am na yoo xamante ne Yàlla moom moo fi wane boppam.
Moo fi wane boppam.
Am na loo xamante ne mbirum Yàlla la donte lépp Yàlla la mais Yàlla nag lu ne dafa bàyyi ay pàcc ak pàcc.
Ok pàcc, waaw.
Comprendre nga? Mi ngi mel ni nga ni tali bi nii oto nga fiy jaar.
Mi mel ne jéggi tali bi moom waaw.
Ah man de Yàlla moom sama bakkan léegi demal jéggi ba xam kii naa oto bi ñëw da lay kii.
Waaw, demal jéggi.
Boo taxawee nag boo oto bi jàll nag mën nga kii si jàmm ak salaam ak yooyu, comprendre na loolu sax xam nga.
Oto bi Yàlla daal jàppal leen lu baax loo fas yéene def te def ko moom la.
Waaw.
Lu bon loo fas yéene def nag te def ko yow la.
Mais Cheikh, am na ñoo xamante ne ñi ngi feebar. De xamul am na ñoo xamante ñi ngi ànd ak rab.
Rab.
Boo sa seet googu noonu ñu ko xam bariwul ci Sénégal wala ci àdduna.
Seet googu nu mu tudd wala dañ koy piraat?
Non, seet mooy comme tur yi muy adat nii, adat sa tur, sa dëgg, sa tur dëggantaan, adat ko yokk ci nangam ak nangam, xaw raxaan nii nii lay manifesté woo nangam ak nangam, nii ak nii, nii ak nii, nii ak nii.
Waaw.
Su ma bëggoon xam sa sarax damay jël sa tur yaa turam dëggantaan ak santam, ma boole ko nangam ak nangam, ma xam lan mooy sa kii ak yooyu.
Mais léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw biddiwam dafa tàkk, diw di biddiwam dafa fay, biddiw boobu fay nag loolu moom nu muy demee?
Xam nga waa nit ki day am des fois ay guddeem, day toll ay guddeem rek biddéew bi féq.
Waaw.
Jamono yooyu loo si lijjanti mu sotti.
Comme mi mel ne Bamba Dieng bi football, ma jël exemple ci moom.
Am yoo xamante
Safar bële passé bu daaw mi ngi doon tàkk bu baax a baax. Safar bii mu nekk ci ak lëndëm ñu bëgg ñaan Yàlla mu génn ci bu baax a baax a baax. Loo ku mel noonu loolu lu koy waral ak neen lay doon wala ak tam ñaanal ko.
Non, des fois nag faaw nga xam turam, bu dee Bamba Dieng la tudd, xam nga, wala xaw Ahmad, xam nga loolu moom ça dépend, da ngay xool turu doomu aadama bi rek.
Waaw. Waaw, Bamba Dieng ñaanal leen ko mu baax rek pour mu mën a dem mondial yëngal. Waaw. Bamba Dieng. Bamba Dieng Cheikh Konté mi ngi dugg ci say mbir en direct, ñu xool ba xam boo mënul dem lit si tamit niis bi na lew jeune bi ni wax ak yooyu yëpp moo kii.
Moom Ahmadou Bamba Dieng wala Bamba Dieng?
Amadou Bamba Dieng. Waaw.
Amadou,
Waaw, Cheikh Amadou Bamba Dieng.
c'est Ahmadou Bamba Dieng.
Waaw, tubaab bi Dieng la ñuy wax fii, bu la neexee Dieng nag.
Non, tur dëggantaan yi moo am solo.
Waaw, waxal Cheikh Amadou Bamba Dieng. Du moom côté Diourbel la dëkk da côté Ndiarème foofu tamit xanaa day feeñ ci set bi. Tektal TV, abonné leen Tektal TV, bés rouge bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel, Instagram bi Cheikh Talif, Instagram bi TikTok Tektal TV, TikTok bi Cheikh Talif. Foo lamb daj ñu, kum neex nga abonné, kum neex bu nu abonné, njëriñ lan yor. Domaine bi ñoo ko téye ba mu dëgër. France 24 yebuñu ci, defuñu publicité de, émission lan def. Barke Rasulullah, xewal dëkk loraange nag. Tektal TV télé mag si Amadou Bamba Dieng.
C'est Ahmadou Bamba Dieng. Moom laa doon xool
Loo gis jafe-jafe jeex na.
Ah, rab de dina ko gàllankoor benn.
Waaw,
Waaw, te lu mu dugg du ko yeggali ci lu baree bari.
ah bon, lu mu dugg du ko yeggale.
Comme mën na commencé lii nii, comme que day fubal, mën na dugg fii nii ba nga foog ni foofu la, mu génnaat ci dem song feneen.
Waaw. Waaw, songu fa nen
Ci lu baree bari ci àdduna ku nangoo sonn si boppam la nag. Wax dëgg Yàlla, yeneen ñi nag ay code la bëgg.
ku nangoo sonn ci boppam. Mais lu muy gént moom bu tëddee, lu muy gént?
Ah, loolu moom xaw ma ko nag Cheikh, wax dëgg Yàlla moom xaw ma ko.
Ah, xam nga, ah ok, noonu dama bëgg loo xam bu ko Bamba Dieng déggee dina xam ne lii nii moom la ñuy waxal. Mais léegi comme xeetu
Ah, loolu kay du problème. Ñun moom woowuñu kenn pour mu ñëw suñu bopp, muy Bamba Dieng, muy nga nekk Fuuta gi, amul problème.
mais biddiw bi ñàkkaat na fi mu nekkoon wala? Ah yo,
Yaag Bamba Dieng ku ne Fuuta, ku ma woo ne ma seetal ma nangam ak nangam, ma wax la sart yi ngay tegu, nga yónnee ma sa tur dëggantaan ak sa sant ak sa tur ak santam, nga déglu ma.
waaw. Kon daal Famara Diédhiou yëpp
Man du ma coupé, néew na dama lay fanaanoo, man fanaanoo ma kenn. Soo ma woowee ci bu ma amee jot ci tàng tàng bi laa lay seetalee.
fanaanoon ci tàng-tàng bi, dégg ngeen ko, te du la fayeeku seet.
Te seet gi nag léegi seet am na ñoo dama leen fay yeeku, parce que dafa am moom damay gis ñoom dañ leen seetal ba pare ñëwaat ñu toog une semaine naa la seetalaat ma.
Kon ah dafa am ñoo xam da leen
Te yu ñàkk fayda yooyu nekkuma Sénégal, boo leen wanee lu yomb dañuy ñëw pour profiter sa kaw.
seetalaat ñàkk fay de mooy li ma doon wax sànq. Waaw, ma waxoon naa ko billaay, nit ku ñuul lu yomb lay fay.
Wallahi léegi ku may seetloo da nga may fay. Maa waxoon damay maye seet, mais nit ñi dañoo exagéré.
Dana waxoon naa la ko, dana diw moo seetal ma.
Wallahi da ngay toog ba ne diw moo ñu boole seetal ma, te da nga leen nga defal gratuit rek.
Waaw,
Am na ñoo xamante ne ñu ngi ma yónnee seen xaalis ba pare sonaluñ ma sax, wallahi la nga ci xam nga dañ may fay rek.
mi ngi noonu, dégg ngeen ko. Kon léegi seet bi day am fay sax mu jeex, parce que dafa am ñoo xam dañu naqari bëgguloon fayeeku.
Wala bëgguma ko, bëgguma woon a fay yeeku parce que man dépendre ma si xaalisu seet.
Xam man waxtaanun ci début émission bi, dégg nga man maa ngi wax début émission bi
Non, loolu du problème. Xam ne man bu fekkoon dama si bëgg dama naa Seex damay fay yeeku, man gëwuma yooyu.
déedéet, yow début émission bi xam man maa ngi wax ne kii testé bu fi nekk ndax dafa am ñu ko soxla.
Dégg naa la bu baax.
Ndekete nag am na ñuy testé, am na ñuy fo. Ah, ay seetal ma wax yu ñàkk respect yooyu noonu. Léegi da ngay fay lu seer sax ñu seetal la. Bu ko defee nag nga déglu ko, bu ko rus nag. Lu mu la wax bu amee ne ko am na, bu amul ne ko amul, mu ngeen ànd mu leer nañ nañ. Mais defe naa ku ni boole keneen ba fi yebal keneen rek mooy am na luñ ci bég na ci daal. Mais cet nag ku ko bëgg dindi nu muy def?
Seet ku ko bëgg di nit ki damay xool sa tur dëggante ak sa sant, ma rat ko xool rawxaan, jox ma tur sa turu yaayam nga jox ma ko ma xool.
Waaw,
Bu la cat tee dama la nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne cat jàppale, mais ñoom ñoo foog loolu. Am na ñoo xamante ne rab moo leen tee, ñu foog dañ leen liggéey, fekk kenn liggéeyu leen.
ñoo foog loolu
Bari na ñoo xamante ñi naan dañ leen liggéey, fekk kenn liggéeyu leen.
kenn liggéey.
Rab moo leen jàpp, moo leen sonal, moo xam ñu xam ko, moo xam ñu ñàkk koo xam. Waaw, xam nga rek loolu moom.
Jeex na kon. Seex borom produit yu baax yi bindal ku ko cat nag sëñ bi du ko xeeb, mais ñi am cat ñoo koy xeeb parfois. Toog leen foofu rek di kii. 78 397 65 93, 78 397 65 93, 78 397 3 ak 9 ak 7 la pour ku déggul daaj. 65 ku dégg daaj ak ku déggul daaj mën na ko bind. 93 9 ak 3 la, ku déggul daaj mën na ko sonal. Numéro bi am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Cheikh Konté, Cheikh borom produit yu baax yi nga xam ne que day dugg ci lu bari. Cheikh, Iñaan nag dañ ciy ñëw ci soxor, iñaanu national, iñaanu international. Ba ci Mathias Pogba, xam nga buñ la ko traduire, boo la neexee nga ñëw mbëkkanteeg man, sama yoon nekku ci. Mais man dama laa mere, Pogba laa faral. Léegi Cheikh, dafa am loo xam dafa xew ci àddina bi. Pogba ab footballkat la boo xam ne que jullit la benn. Day dem Màkka sax, day jaamu Yàlla. D'accord na, ku gëm boppam la. Équipe bu France ni Abdou Diallo di waare waa Sénégal, noonu lay waare waa équipe bu France. Jël na coupe du monde, def na parcours bu baax. Ku mbokkal ndey ak baay nag dem indil koy problème yu rëy ba perturbé bopp bi, joxe na xaalis, dem na jël na nen da koy yàq. Léegi exemple boobu ni am ñi bokk ndey ak baay ci àddina bi, buñ commencé moytonte day ëpp. Dèjà doomu baay yi bu doon ñu baree ngi moytonte, doomu ndey yi di moytonte, ñu bokk ndey ak baay di moytonte, yaay tamit dem ànd ak Pogba bàyyi kële. Problème bi àddina bi nar a jëm fa mu ëpp. Gis nga, wóoloonte leen, joxante leen confiance. Dafa am wax yoo xam ne ko wolof a koy wax, mais du lu ñuy téye ci suuf la de. Ku rendi, ku rey say mbokk, ku rendi say paaka bi lay rendi sa waaye koy daas. Loolu dañ koy moytu. Ku rey say mbokk, ku rey say noon, sa mbokk jeex, loolu dañ koy moytu. Gis nga, boo toogoon ba xaaju guddi nga toog sa buntu kër gis koo xamul, boo ko gisee loo ko mën mën nga koo dóor, mais boo ko gisee sa mbokk li nga jaaxle lu fi indi, mbaa jàmm la, ndax wér na, loolu ngay xalaat. Gis nga, buñ la xamee dañ lay jàpp, mais buñ la xamul dañ lay ragal. Kon jàppante leen ci mbokk yi. Néeg sax buy lakk, ah, bagage yi bu diisee ñoo fay des, yu oyof yi dañuy ànd ak seen moroom yi mucc wala ñu xam lu ñu loroo daal. Problème bi mooy mbokk dañ ko war a fonk, mais xeetu soxor googu noonu, kooku nu mel, kooku moom lu mën ci saayir mi ngi koy def, lu mën ci baatin da ko def. Ku bëgg a mucc ci soxor bi leen ba saf sap, lu waaye dóor mu delluwaat ci kawam. Waaw, loolu loo ci mën?
Loolu moom mën nañ ci lu bari.
Bilende.
Moo xam am na yoo dafa bari ci luñ ci xam nag. Am na yoo xamante ni liñ koy liggéey benn ñax la, mais ci armel lay sax. Ab garab la, mais
Ñax bu verte wala bu mel ne mbopp?
Ñax bu vert la. Mais day sax, xam nga boobu ñax mu dund ba dee la.
Bu dee, waaw.
Nekkut loolu.
Waaw.
Am na nag lu muy liggéey ci ay garab yu dee.
Ñaxu armeelu catholique lay sax wala yu jullit?
Armeel yoo am rek.
Armeel rek day armeel.
Armeel rek, nit ku génn àdduna ba dund ba génn àdduna ñu denc la. Fa ñu denc ñu bari ñooñu tuddee ko armeel.
Waaw. Ñenn ñi tuddee ko cimetière.
Moom la waaye daanaka nit ki moom ñun man moom su ko armeel yi jullit laa koy utee.
Bu dee anglais moom xam nu mu tudd foofu. Armeel nu mu tudd ci anglais?
Armeel cimetière.
Ah?
Cimetière.
Ah, comme français ñoo
Comme français, waaw, mais cimetière yi xam nga.
Ok.
Macha Allah, mi ngi na di nuyu sama cliente gambienne yëpp.
Defal yi dañ ko tàmm nag ci anglais, barke Rasulullah.
C'est pas ma gën.
Ñoom Pogba yëpp mën a xamaale li ngay wax sax nii. Résumé ko ci anglais li nga wax nii.
Ah, te dama bàyyi ma kii rek.
Nuyoo bi. Non, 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 dëgg la, ay suñ cosaan la, lu waay tàmm doo ko bàyyi.
Hello everybody.
Oui.
Is your man, is your guy Cheikh. The man with the spiritual things.
Things.
Mashallah, the man with the good products, the man with the good medicine, the man with the good organic products, mashallah, from everywhere in the world.
Thank you. Danka.
And shout out to all my customers from Dubai, UK, America, everywhere in the world.
My from Dubai,
Mashallah, is your boy Sheikh, mashallah. I don't have anything to say anymore.
Barke Rasul.
But mi ngi noonu daal.
Sëñ Fallou Mbacké Diop, anglais yi déggoo ko de, ah, man nag ay allemand laay dóor moom, ah, ay ñoom alescalar, ah, ay guddanka, ah, max mas du.
Gëj ñuy sant Yàlla daal, macha Allah. Yàlla moom Yàlla ñu kii rek, xam nga rek client bu ñëw sax nga làkk ñu anglais ñu mën a jëflante yow.
Ah, dimbali, barke Rasul.
Moo xam ñag ak ñëpp, macha Allah, Yàlla moo ñu dimbali ci loolu.
Barke Rasul. Da nga pare. Waaye bukki kay ba ne ko demal indi nit ñi naan ay cereek, ñi naan caag rek, ñi kii moom mu ne muraake rek, muraake day dajale yow ñoom ñëpp mu ñoo ngi foofu.
Macha Allah daal.
Barke Rasul. Cheikh borom produit ba nga defee émission ci asamaan sa nga wàcc. Est-ce que comprendre wax? Loolu miracle la ci kaw asamaan sa, ñun raga ko fi def ak Tektal TV.
Wallaay.
Cheikh borom produit yu baax yi léegi, kon soxor mbirum Pogba mi bu ñëwoon ci yow di nga fexe ba maanaam frère am boobu lu mu mëgg ci saay rek baatin du ci mën dara.
Muy Pogba, muy Samba Ndiaye ak ku mënti doon.
Waaw. Waaw.
Am na loo xamante ne ni du jar sax kiiw armeel ak yooyu.
Mais nu ne Nunes la tudd, ah, kooku bu ñaan lu bu ko ñaanal de, ki nekk Liverpool.
Dafa am loo xamante ne dama koy dafa am loo xamante ne dama koy bind.
Waaw.
Boo ko bindee boole kaak neuf xeer, da ngay tàngal xeer ba mu tàng jër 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 jër, nga fayee ko saafara si, nga sangoo ko.
Waaw. Waaw. Nga sangoo ko.
Ku la laal yàqu.
Ku la laal yàqu.
Am loo xamante ne dañ koy bind boole kaak deru mbott, aw ko, nga takk ko.
Deru mbott. Ëw ko.
Kenn mënu laa def dara ba loolu nit def ci kawam la jëmaat.
Ci kawam la jëmaat.
Même bii nii bokkut ak sax yooyu, bii nii ndomba lii nii day dox si loolu. Waaye kaaraange la.
Ndombali kaaraange.
Comme borom ki ko moom dafa ma bàyyi xaalis bu bari.
Ndombali la ilaha. Xaalis bu bari.
Mais nag dafa ay mbiram Non, moom fa mu nekk la ma envoyé xaalis rek.
Ay euro wala ay dollar. Waaw.
Man ci CFA laa ko jël.
Barke
Macha Allah, ay produits yokk awra la àndal la jënd ak lii ak jaaro ak ay saraxam ak yooyu noonu.
D'accord.
Moo tax mu tollu xaalis, bëgguma tudd xaalis beeg yooyu, macha Allah.
Macha Allah, waaw.
Waaye lii tamit day dox ci loolu. Gis nga lii, ku ko takk wala ku ko am nga takk ko, nga dëkk ak ay noon, dañ lay bëgg par force wala ñoo ñu génn kër ga abal la.
Waaw. Dañ lay bëgg. Kon ndomb gi dañ ko jox tur, ndomb wéttal.
Barke Seydina Muhammad laa lay giñal ak waxtu bi, wallahi.
Kon ndomb gi na tudd wéttal. Ah, ndomba wéttal, ndomba Cheikh bi.
Nu ko nit ki mënta tuddee. Man nag tuddeewuma ko, tuddeeguma ko dara wala yooyu.
Waaw, wéttal. Jox tudd ko wéttal. Comme nga ne fu mu toog
Waaye man bëgguma sax di wane ay ndomba ci écran yooyu, bëgguma di ko def wala ay mbind ak yooyu, loolu du xam-xam.
bëggoo di ko def. Waaw.
Dafa tombé nag, dama ko ël ba pare teg ko nii rek.
Waaw.
Xëy na ndomba gi bañul dara, bañul dara.
Mais lu muy bañ ndomb gi? Bañu dara.
Xanaa nga dem si non, xam nga takk dafa rafetul, maanaam dafa rafetul daal, dafa xam nga mën na du toilette, du problème.
Ah, nit ki mën na ko takk di sëy dem. Dafa rafetul. Ok, mën na dugg ci toilette tamit.
Mën nga koo dugal ci toilette, armel booy dem mën nga koo teg, parce que waroo koo jéggi ni bàmmeelu néew ak yooyu.
Ah.
Waaw, mais la appa bokkut ak jaaro bi moom moo gën a compliqué moom. Jaaro bi moom moo gën a compliqué.
Waaw. Ana jaaro bi ñëwoon ko ñu xool ko.
Jaaro bi moom benn si li ma takk nii, li muy moom xaalis lañ koy liggéeyee.
Ja ah yow xam am na lu ma doon wax ci jaaro lu la metti sax, kon yow ko sa jaaro moom du mel noonu.
Billaay, waaw, xam nga ko fi benn ay koñ kii jaaro bu mu dem kayitu ciment ay man billaay.
Waaw, mi waaw, jaaro keetu ciment yi, keetu soleil bi lay sëriñ see bon. Say loolu nga jëloon bind ci ak allahu sax, allahu akbar ah.
Cheikh, jaaro bi xaalis lay jël, xaalis, kayitu xaalis nga ci bind.
Waaw. Xaalis lay jël.
Sama bos bi nga su ma ko mënoon daaj damay dajji léegi, man gaw may tappale.
Keetu xaalis. Waaw.
10 000 laa ci def bi ma koy liggéey.
10 000 laa ci def.
Wallaay la nga si dama ko munta dajji, mais 10 000 CFA, wallaay la nga si billahi billahi
Il est kon man daa mel ne sëriñ si may invité. Jaaro bi gis ngeen ma koy takk ah. Sëriñ bi am 10 000 ci nekkoon de bii ma takk nii du ma ko fàtte mukk. Dafa am sëriñ bu ma joxoon nag benn jaaro ma takk ko, saa yi mbir yi gën a dëgër, may dellu ginnaaw gisuma lu ma xam. Saa yi ma denc ko sama bagage ma ko denc sax maa ngi koy rëcc.
dama ko munta dajji rek, waaye xaalis moo ci nekk, mais xaalis bi la ñuy bind benn benn sëkk rek yooyu.
Barke ras abonné leen Tektal TV. Ah, gëm na.
Xaalis bu la neexee, euro, dollar ak CFA ak dalasi ak, mais na nekk këyit.
Europe la ilaha na nekk kayit.
Ci laay bind lu ma ciy bind def ko ci.
Ah, foqat
Foqat laak lu bari li nekk du ma ko bëgg a tudd sax ci émission. Barke Seydina Muhammad.
doogul bëgg a tudd te ku bëgg mën na ko. Kon li ma leen di wax daal toujours dafa gaaw a toj.
Wallahi dafa gaaw a toj nag, dafa gaaw a toj, dafa gaaw a toj, mais comme sobe rek.
Lu ko yàq comme la non lu koy toj comme la ah sobe takk ko takk ko di
Ah, nit ki am sobe nii, comme nit ku am sobe nii rek nuyu leen rek mën na ko toj. Wallahi la xasim duy caaxaan, billahi.
ah bon boobu nag dina leer. Non kon boo ko takkee ba soli gant nag.
Te ku koy takk, ku koy takk, ku koy takk tamit waroo ko takk di ko tëddaale di nelaw, parce que boo géntee see tamit day toj.
Waaw. Di ko tëdd day toj. Ah, yow de leeral nga ma.
Wallahi la xasim, billahi, boo yoree sobe laal ko day toj. Loolu lay problème am. Boo jaaro yi, xam nga lu muy ànd saraxam lan la?
Waaw.
Ñaari guro bu weex ak bu xonq.
Bu weex ak bu xonq.
Da ngay def ndox mi comme boo amee jaaro bi nii, pour man ñi ma ko jot a jox sax xam nañ ci loolu.
Waaw.
Jaaro yi moom macha Allah, da ngay def guro gi si kaas, comprendre nga, ñaar yëpp nga def ci ndox, comprendre nga, boo yewoo nga naan ko, boo naanee nga jël ñaari doomu guro yi nga joxe ko sarax, comprendre nga, ku la neex, góor jigéen nga ko jox nag, moo xam sa doom ak sa jabar sax, comprendre, ku nekk moo xam sa doom ak sa sarax, sa doom ak sa, moo xam sa doom koo dëkkal.
Macha Allah. Waaw. Ñaare bi waaw. Waaw. Boo yeewoo nga naan ko bàyyi ko mu fanaan waaw. Nga joxe ko sarax. Ok. Mais bu dee ku nekk bitim réew nag nu mu koy saraxee? Déet, ku nekkee bitim réew ah boo ko joxee doomam sax.
Loolu moom bañu ay comme ki ma nekkal ne buñ dëkkoon ne ñaar nga mañeme la ak yooyu noonu, mën naa jël bi jox la bi jox kii sama doom sama kii sama wala sama ñaar doom ba neex ma jox la exemple, comprendre nga.
Waaw. Nga jox leen ko ok.
Loolu mooy sarax. Boo ko defee da ngay gént guddi lim lay jëriñ yëpp ngay gis.
Ngay gis.
Wallahi la azim.
Jeex na.
Ndomba lii Seex liñ koy liggéeyee ànduñu nag, moo jaar be bokkuñu.
Waaw. Ndomba leeg jaaro bi daal waaw. Baadu il faut di nga ñaq di nga ñuqi daal.
Waa ji moom moo bëgg rek yooyu.
Waaw.
Wallahi lii li si gën a tuuti mooy loolu. Say noon ku la bañ nga dëkk ak moom, boo ko takkee wallahi lazim da lay bëgg far fos wala mu tuxu abal la.
Day tux. Bëgg ah waa léegi kon nag kon ndomba gi mu wax rek ma tudd ko wéttal nag ah.
Man mi xëy na bëgguma ndomba lii am naa si.
Am nga ci.
Wallahi yàgg na ak man it lool, musuma toog di ko wax ak yooyu.
Jeex na.
Am na ay biñ demee Dubaay doon naa la expliquer ne am na ndomba la goo xamante ne nit ku la naroon def ñëw def la lu bon wala nga def ci tali nii, boo leen seetaanee émission bañ defee Dubaay dina in the sky boobu avant ñoo yegg ci kaw jaww ji, maa ngi doon expliquer ndomba gii laa doon wax.
Am na wa waaw waaw. Waaw waaw. Mooy ci kaw asamaan si waaw. Di yoroon wax.
Wallahi dañ ko liggéeyee tisi, maanaam morceau boo xamante ne gumba moo ko doon sol ba solatu ko, comme yére boo xamante, comme exemple yére bi fekkoon benn selmaxa, maanaam ku gumba, comprendre, moo amoon ba sol ko ba kéetu ko, ma jël ko dama ko si liggéeyee ak koo xamante ni muuma la, morceau muuma, maanaam tisi muuma, ak loo xamante ni ku génn àdduna ba pare la càngaay li, ñett yooyu ngay boole, ñetti comme ma dagg si lu yam nii, dañ ko si ëwaal, te ki koy ëw du wax.
Soleil tey ñëw na. Tiisi. Gumba moo ko doon sol ba solatu. Moo ko waaw. Waaw. Muuma. Tiisi muuma. Ku gën a cangaay. Waaw. Du wax. Day noppi rek. Gis ngeen de leen noppi gis ngeen xabilaam dafa noppi affaire am baax de.
Te li si nekk loolu moo si gën a tuuti.
Ah.
Man nga aw ni yor lu bon lu ñuy tere, digaluma kenn nag muy def lu bon, exemple la rek, moo tax dama bëgg a waxe lépp li muy jariñ ak yooyu.
Waaw. Waaw dégg nga waaw dégg nga exemple la jox. Dafa am ñoo xam ne dañoo am fit waaw.
Man ngaa yor lu ñuy bon lu ñuy tere, wallahi lazim nga yor ko kenn du la jàpp, keneen topp sa ginnaaw moo xam muy oto wala nangam ak nangam, billahi wallahi ñu jàpp kooku.
Ñu jàpp kooku. Mi noonu.
Xam nga rek man bëgguma sax di joxe secret yoo xamante ne pour man la, waaye xam na macha Allah daal.
Léegi tamit foofu naa leen fa leeral. Gis nga boo dajeeg sëriñ bu baax dëgg bu la waxee foofu fit mën na fa am de.
Mais boo dajee sëriñ bu am fit, yow nga am fit, sëñ bi teg ko ci kii ne la rombal aéroport ba jàll, waxu dof yooyu tamit nit da ngay xalaat def yoon. Ah, di xalaat ak tamit da ngay seen sëriñ soo xam ne que xeetu tul tam ñu wax la ci lenn te ñoom it seen xam-xam bopp nag la ko teg seen xalaat yooyu da ngay moytu. Sëriñ day def ngay gis di def ba ngay gis nga soog a jël yenn risques yi daal. Mais am na sëriñ soo xam seen fit foo ko natt wees na ko, ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax. Suñ Seex borom produit yu baax yi, Seex Konté, léegi nag Effenberg yi ci dëkk bi nag bëgg sëy, loo ci man? Jigéen boo xam ne que rafet na, am xaalis, am kii, góor ñi léeg-léeg ñu lekk xaalis jigéen ñi rek. Foo fi gisee jigéen ñu lekk xaalisam ba ñuy sikk góor ñi, ëllëg da ngay toogaat tuuti nga seen góor jigéen lekk xaalisam. Maanaam muy góor ak jigéen, du góor a bon wala jigéen a bon. Bàyyi leen naan góor ñi danoo bon wala xëy naan jigéen ñi danoo bon. Boo dajee ku bon rek dafa bon. Ku de la nga def moom la. Mais daal ku bëgg kaaraange bu wóor pour mucc ci xeetu njublang yooyu ak jigéen bu bëgg a sëy nag léegi mu gaaw am jëkkëru milliardaire mën na nekk.
Loolu moom ça dépend, moom naa defal loo xamante ne moom ñu bari dinañ ñëw.
Non.
Yow nag yaay tànn, moo xam milliardaire la, ku ñàkk ak ku nangam ak nangam.
Yaay tànn.
Mais moom góor ñi wan la ginnaaw ba mënoo gisati góor bu la nang ba ne dama laa bëgg. Dinaa defal loo xamante ne nii boo ko utiliser, lii la, mi ngi nii, sunguf saa ngi nii.
Lii sunguf saa ngi nii. Barke rasul, lii nii.
Sunguf saa ngi nii, mi ngi nii.
La ilaha, sunguf si nu muy demee moom?
Jeexoon na sax, maa ko kiyaat.
Ni nga koy utiliser moom?
Dañ koy sangoo, moo nekk nii.
La ilaha, ah, pour jëkkër rek.
Dafa am nag, xam na bëgguma sax wax li ma ko composé ak yooyu.
Li nga ko composé.
Waaw. Am mën naa leen am tàgg la, tàgg.
La ilaha, am tàgg tàggu picc xëy waaw.
Leen si tàgg la. Dama ko wal nag moo tax mu kii ak yooyu. Tàgg la, picc mu jafee am. Picc mu kii xam nga rek beneen affaire la.
Ay code la, ay code la sëriñ piraat yi.
Yeneen ci des nag yeneen affaire la yoo xamante ne ni xëy na kenn du ko wax parce que lañ naa xam-xam kenn du ko weer ak yooyu. Billaahi nit ku jafee am jëkkër wala jabar boo ko laalee gis dara.
Waaw waaw. Boo ko laal gis dara.
Balaa loolu nag dañ lay seetal ba xam yow lan mooy ak lii lu la gàllankoor bu doon rab ak yëpp danañ ko kii, mais man dama bëgg a matale samay sart yëpp.
Dañ lay seetal.
Parce que premier bi sarax laa ba ñu jëflante moo xam loo mën ci doon ci yow, sarax laa lay génne sa sarax nga génne sa sarax.
Waaw. Jeex na.
Moo tax ku ma ci génne saraxam balaa ma laa yóbbante ay bagage nga commencé gis ay buntu.
Nga commencé gis bunt yi ubbeeku.
Wallahi la nga seen tuy caaxaan billahi.
Dégg ko.
Macha allah ñun Cheikh macha allah daal.
Kon daal ko am problème mu borom kër léegi yow ñaar yi boo ci gën a ay ci xeetu nopp, comme par exemple koo xam ne que day sëy ba sëy bi am problème, soit jëkkër ji nangootu ko jël téléphone wala jabar ji nangootul jël, problème boobu daal kun ci woo du jël, ak koo xam ne que dafa bëgg a takk jigéen bi bañ wala mbokk yi bañ, ak koo xam ne que jigéen bi dafa bëgg ñu takk ko waa ji bañ wala mbokk yi bañ, xeet yooyu loo ci gën a ay?
Ci lan? Cheikh man lépp lu ne ma mën naa ko rek, man ma wax la ne mën naa lii rek mën naa ko.
Waaw.
Wallahi am na ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne ñu ngi naan ay mbokk yi bañ ak yooyu, loolu raw xaan comme nit ki nga arat seen tur.
Ah, kon yow koo xam ne que mën na àgg ci ji. Waaw.
Loolu sëriñ du la ko mos a wax. Am na sëy yu bari ñi ngi am, ñi ngi wala ñuy waaj am. Wax naa ko benn boy Cheikh, loolu dama lay tegal audio bi nga dégg sax. Barke Seydina Mohamed man goo may tappale Cheikh.
Tegal barke rasul. Tektal TV domaine bi ñun ñoo ko téye.
Ay am mbokk yi bañ ak am na ñoo xëy na nag na ma waaji baal.
France 24 yebuñu ci, BBC yebuñu ci. Ousseynou Ly barke rasul, audio bi leen di xaar.
Anam waay,
Tektal TV, abonné leen Tektal TV, bés furus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko.
anam waay.
Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné ci YouTube bi, dugal YouTube rek nga bind Tektal TV. Ñun ñoo ak ñun ñu ñuy seetaan xaw ma ay jinne leen xaw ma quoi.
Am na vocal bu may yónnee daal, dama xamatul vocal bi fan la tollati.
Sëriñ boo xam ne que xas na fay bu Tektal TV mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara.
Incha allah rek ma incha d'accord, incha allah, après bu paree rek ma woo la, mais sëñ bi yow moom.
Sëriñ bu takk nag Tektal TV lay jaar. Tektal TV waaw, dégg ngeen acca waaw ñu dégg waaw
Macha allah, d'accord, incha allah, après bu paree rek ma woo la, mais sëñ bi yow moom.
waaw.
Ah, macha allah, sa seet bi garaaw na de. La ilaha illallah.
La ilaha
Chet tet macha allah.
masha Allah, ki bég na de.
Kii dama am lu ma ko wax ba mu yeewoo suba la gis loola.
Waaw. Ah, gis ngeen de ba muy
Barki Seydina Mohamed xaw ma ko, mosuma koo gis, daf ma seetaan xaw ma fu ma seetaanee mu woo ma, ma seetal ko sa suba la gis loola ma ko doon wax.
la gis loola ay code la.
Loolu nag lu xam nga rek après daf ma woowaat ay appel xëy na Cheikh gis nga lii audio yi mel nii xaajul jeexul. Wallahi am na
Attaquant Liverpool bi nu mu tudd ku bees ki Nunes, kooku moom buy ñaan lu ci yow bu ko ñaanal de, kii jéem a jël place Sadio Mané Liverpool, fexeel mu wàcc D2 rek
am na am na am na sëy yoo xamante ne nit ñi ñi ngi bañ, mbokk yi ñi ngi bañ ak yooyu, fekk seen rawxaan moom mooy manifesté woo noona ci mbokk yi.
ni nga bañ. Waaw.
Loolu nag boo nekkul ku xam dëgg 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 fi ngay teg sa tànk doo xam loolu.
Doo xam loolu.
Ñaar ñuy bëggante góor jigéen nga boole ñaar turi arat ko def nangam yokk lii nangam ak nangam.
Ja waaw waaw.
Billahi wallahi taalaay, bu taxawee foofu boo xamul dëgg-dëgg doo xam looy wax nit ñi. Moo tax seet ñi dañuy tànnatu rek.
Dañuy tànnatu.
Wax seen xel lu leen neex yooyu noonu.
Ah moom kon bàyyi ma wax tànnatu gi yi nga xam ne mën naa ko.
Xam nga mi ngi noonu daal. Man seetuma, dama lay wax ngay gis.
Dégg ngeen wax ngay gis.
Macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Bagage su seet daal bàyyi leen ko xel. Ñu jóg teg ci table wala ñu jóg taxaw di wax.
Ba tey bu la neexee.
Ngoon jóg di wax. Cheikh borom produit yu baax yi, Tektal TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba léegi Tektal TV daal mi ngi nii di neex di am njëriñ. Sëñ Cheikh, fii de moom table bi lañ ñëw. Table bi maa ngi ñëw gis ñu bind ci bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw.
Wa badaa lahum sayyi'at ma hamilu wa haqa bi ma kaanu bi yastahzi'un. Ma gisaat ñu bind ci Cheikh Konté, bindaat ci Mouhamad Lamine Fall, Insa Diop, Alima Jaxate. Ah, dem ay code la de, bàyyi noonu, maa ngi tudd turi jàmbur sax.
Non, lii daa am lu ma doon kii rek. Du dara lu garaaw, waaye lii sama tur la ak sama sant.
Daam loo doon kii, du dara lu garaaw. Ok.
Lii sax ay affaire la rek, mais du lu garaaw wala lu kii yooyu quoi.
Ay mbir la. Waaw, du lu garaaw. Mais en tout cas daal léegi ku feebar bëgg a wér péng fii mën nga, waaw, amul problème.
Waaw, loolu moom du problème. Ku feebar bëgg a wér moom dañuy xool rek.
Mohamed Dieng kii mi ne tuddul dina law de. Ay Sattu Balde, Astu Balde, may liir turi jàmbur yi de. Tektal TV,
Ok.
Cheikh Konté, fii mooy tableau bi daal. Bismillah.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon daal seet bi léegi dafa am fay de. Dibi émission bi ak fin émission bi am na wuute de. Mi bind bismillahi rahmaani rahim. Am na sëñ soo xam nii muy bindee bismillahi rahmaani en direct sax mënuñu ko xam naa. Comprendre wax. Ñun nag xam-xam moom d'accord nan, bu la Yàlla mayee dala may. Man daal résultat mooy sama xarit. Résultat. Tektal TV résultat. Waaw. Ousseynou Ly. Guddanka Mahmas du alesclar. Sama almaa yi mi ngi may réer de. Waaw.
Léegi comme exemple ban tur bu la neex, jigéen wala exemple, waaw.
Waaw. Waaw. Jigéen, góor, mag, ndaw, man xam kan laay tudd, kan mu bëgg Alaaji Njaay. Alaaji Njaay ci Allemagne laay bind. Alaaji Njaay.
Alxaaji Njaay noonu la tudd dëggantaan wala?
Alxaaji Njaay. Alaaji Njaay laa ci xam de. Kon yow Alaaji Njaay su tur mi ngi may rëcc de.
Parce que am na ñoo xamante ni dañ lay, surtout waa bitim réew, dañuy jël seen këyit wala bi ñu tukki ñu changé seen tur rek yooyu.
Waaw. Defal ma Youssouf Samb, Youssouf Samb.
Fekk Yuusu Samb, Yusufa
Youssouf Samb, waaw. Supporteru Paris la, waaw. Youssoufa Samb. Youssoufa Samb.
Samb, ah
Youssouf Samb, waaw. Xool comme moom yaram bi day metti.
Yusufa Samb.
Waaw. Demee ne dañ koo liggéey rek ñu xam lan. Waaw.
Yusufa comme bu ma bëggoon a xam ay mbiram wala bu fekkoon nit di ma ko noobloo xeet yooyu, waaye xëy na dafa bëri ay pàcc daal.
Waaw. Waaw, waaw. Noonu bu bëggoon fexe wér-gu-yaram mu jot ko, noonu lay def ko.
Exemple, waaw, comme exemple damay adat turam, xam naa ni ñu bindee, du ñëkk sëriñ ñëpp ñoo xam ne ñu bindee turu doomu aadama, du ñëpp la Yàlla may lu am ñoo xam ne peut-être ñi ngi ñaan ak yow mënuñu sax bind tur bu correct, boo la ko joxoon duñ ko bind.
Waaw. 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 Mais léeg-léeg day mel ne lu ko feebar di sonn quoi, di tayel.
Xaaral ma xool.
Youssouf Samb.
Yàlla, waaw, siin, fa, saat, mim, ba.
Youssouf Samb yi bari na yi bëgg Paris. Nuyu nañ Amadou Diawara Air France ak ka fonk Cheikh. Fu ma defee émission rek mu ne wuu Cheikh kii du caaxaan kat. Borom Air France.
Yusufa Samb.
Waaw, Youssoufa Samb.
Cheikh, kii nitu wërsëg la de, wal wu kawe lool sax, macha allah.
Ah, kii nitu wërsëg la. Ay lii la moom bëggoon yóbbu Coupe d'Europe bi ñu ànd seetaan yi.
Wallahi wallahi, nit ko borom wërsëg wu kawe lool, waaye dafay bari ci lu muy dugg te du yegg.
Corona ba doon yàq ma tay. Ah, lu mu dugg te yegg, baat boobu tamit li nga koy wax bari na de. Lu mu dugg te du yegg.
Waaw, parce que rawxaan moom mooy manifesté foofu. Xam nga maanaam Yàlla léppam chiffre la.
Ah.
Yàlla léppam chiffre la.
Waaw.
Comme exemple nga jël exemple 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Dama ko bind français nii, mais mën nañ ko bind arabe pour ñëpp mën a kontaan rek.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Zéro tamit am na si.
Waaw.
Ni lii nii, chiffre yi nii génnul exemple téléphone.
Waaw. Téléphone, ok.
Numéro Macky Sall boo ko jëloon day am si yii force, day jàpp si yii.
Fi day am ci force. Numéro Joe Biden day am ci force.
Numéro ki ëpp alal si àdduna bi boo ko jëloon day am ci lii force.
Day am ci force.
Numéro ku man sama numéro li génnut lii.
Ko waaw. Fii daal ko amul numéro daal ci mën a mucc.
Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga li fi ma bëgg expliquer wala déet?
Xam naa fa nga bëgg a wax, xam naa.
Te moo tax bi nga ne ay comme maanaam xaw ma sànq li nga expliquer noonu, maanaam Yàlla léppam chiffre la.
Léppam chiffre la, ok.
Chiffre dañoo bari lool, macha allah, waaye xam nga rek très bien exemple.
Ñoo bari lool, macha Allah. Kenn ku nekk say mbir. Mais moom bu bëggoon a mucc ci feebar ak yooyu xeetu sawar.
Loolu nag comme Yeneen mi ngi si, mais faaw mu joxoon ma turu yaayam mën a xam lan moo ko gàllankoor.
Comme da nga ne dafa am wërsëg rek. Tur yaay lan moo ko gàllankoor?
Su ma joxoon turu yaayam dëggantaan, damay boole tur bi ak turu yaayam.
Waaw.
Turu yaayam boobu su ma ko xamoon, wallahi lancim léegi mu jug doxi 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 mbiram, barki alxuraan karim.
Même buñ ko liggéeyoon ñu suul ko ci armeel day deñ.
Bon, waaye liggéey ak lépp lu mu mënti na doon day deñ.
Ah,
Wallahi lancim duy caaxaan, billahi loolu moom amul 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 ma dem te ñëw.
jeex na kon Youssouf Samb après loolu ay code la.
Cheikh, lii duy caaxaan, lii sa rawxaan la lay kii dëggantaan.
Amul ma dem te ñëw.
Tur bii la bi mu juddoo, buñ ko tuddee Yuusufa Samb nii, comprendre nga, dañ ko rayal xar tuddee ko nangam ak nangam.
Waaw.
Tur boobu lay wuyoo. Bu génnoon fii am ku ne ko Yuusufa yee, day geesu. Léegi nag yow comme nga génn am ku ne la seexee, xam nga da ngay gees parce que seex nga tudd.
Waaw.
Léegi lan moo la geesu loo xam nga xamoo ko.
Waaw.
Ay loolu xam nga rek mbirum baatin la yoo xamante ne, mais nit ki buy liggéey doomu aadama.
Ay code. Kon daal ma jàpp ne Youssouf Samb bii may wax sama xarit bi, maanaam mais nii nga ko xoolee képp ku tudd Youssouf Samb ci àll ci àdduna da nga jël sa wàll ci lii.
Wallahi même rawxaan bi nekk ci kii mooy nekk ci kii, mais nag seen sarax nag mën na wute parce que turu yaay yi du benn.
Ndax seen tur yaay yi ok.
Kii mën na tudd Yusufa Samb, yaayam tudd exemple Alima Diop.
Alima Diop.
Keneen tudd Yusufa Samb, yaayam tudd Fatou Fall exemple.
Waaw. Kii mën na doon lawbe, kee doon nu mu tuddati, mën na doon lébu, kee doon laneen daal, pël wala xeet googu.
Loolu sa seen sarax mën nañoo. Ça dépend rek, mais turu yaay daal mën nañoo wute bu ñu wutee sarax si.
Waaw. Mais sëriñ si lu tax ba parfois ñu soxla turu yaay te turu papa duñ ko soxla? Turu papa te papa tamit am na njariñ de.
Non, parce que maanaam am na njëriñ, waaye xam nga allahu akbar, gisoo ñu ne àjjana mi ngi ci suufu tànku yaay.
Turu tànku yaay.
Kon xam nga ne Yàlla jox na doyo bu foor yaay. Xam nga rek am na ñoo xamante ni ñaan yoo xamante ne nii sa yaay rek moo la ci mën a génne, donte papa it baax na.
Barke rasul.
Xam nga yaay, xam nga
Gisoo carte d'identité daanaka sa santu yaay leen fay indi, sa santu papa ñu bàyyi la sa bos xam nañu
dafa bari lool, dafa am ay kii yu bari yoo xamante ne mi ngi ci biir. Macha allah daal, te turu yaay moo xam ñu bari buñ leen bu leen nit waroon a liggéey, buñ defee seen tur rek, tur bi da leen dañ ci boole turu yaay ji, mu gën a kii daal.
dañ ciy boole turu yaay mu gën a sax.
Moo tax nit ki saraxam pour nga xam ko, Yusufa mii, comprendre nga, boo xam saraxam nangam ak nangam, il faut nga jël turu yaay ji.
Waaw. Nga tudd turu yaay.
Boo jëlee turu yaay ji nag ngay mën a xam mbiram straight bu si nga tàllal xam mbiram carrément, nga xamante ni lu ko gàllankoor rek daf la koy wax.
Yow bu doon dañ ko liggéey moom di nga mën a da nga mën a dindi liggéey wala da ngay xam ka ko liggéey tamit?
Am na non, man xaw ma ko ka liggéey, xaw ma ko ka liggéey, xaw ma dafay ñuul, xaw ma dafa weex ko ka liggéey ak yooyu, waaye yooyu kii ma si.
Ah, liggéey moom doo xam, yow daal dindi ko nga xam. Yow daal dañ koo suul ci armeel ak dañ koo kéeg yooyu yëpp soo mu deñ daal ngay xam.
Ma am na ñoo xamante ñi ngi naan ma dañ ma am dala am ku leen seetal.
Waaw.
Lii nag seet dafa bëri te wuute seet yi. Am na beneen seet boo xamante ni bokkut ak lii.
Dafa bari te wut
Lii xam-xam bii nii ñi ko xam bariwut, donte tableau yi bari naak yooyu, maam nga rat tur doomu aadama bi dafa am loo ciy yokk pour xam rawxaan lii la jàpp ak yooyu.
bokk da tabla yi bari am na.
Comprendre nga loolu nag li ko Yàlla may, ah gisaguma ko bokk.
Jël. Léegi nag dafa am loo xam sa domaine la ci produit yi laa koy ñëwaale. Mu ñëw ci wàllum nag wàllum mi-temps tegtal. Ci wàllum sëy, góor bu bëgg a bég ci wàllum sëy ak jigéen bu bëgg a bég ci wàllum sëy ak góor boo xam ne dafa xeeb li mu yor bëgg ko yokk. Am ñoo xam ne gëm nañ ne jàpp ne yokk mënut a nekk, am ñoo xam jàpp ko yëfu jinne la, am ñoo xam dañ jàpp ne risque la. Xeet googu nag loo ci wax?
Cheikh,
Wàllum sëy waaw, ak ku nekk mag bëgg ci doylu.
man wàllum sëy moo gën a tuuti ci lu ma xam, te lu kawe la nag, lu rëy la.
Mu gën a tuuti ci li nga xam. Lu kawe la.
Faj naa koo xamante ni yàggul dara si semaine bi bis topp, koo xamante ne dafa am problème mu ngóora 2013 xaw ma 12 ba tey.
Waaw. Ngóor ba tey.
Barki Seydina Mohamed, wallahi lazim, bu fekkee ay fen la, Yàlla bu ma àggale émission bi, man gaw may tappale, gaw may naxaate.
Ah illee non, gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la, gëm naa la waaw.
2000 amul benn magam, sama xarit bu nekk Espagne, ñu koy wax Xaadim Njaw, moo ma boole ak moom. Xaadim Njaw moom xaritam bi Fallou lay la tudd, mi ngi Italie.
Waaw.
Fallou lay moom nag am mbokkam la loolu dal.
Waaw.
Amul bi kooku ñëw na, jóge na Italie ñëw di yóbbu waa jooju pour ma faju ci Sénégal, amul fu mu ko yóbbu ci Sénégal, mënul fexe ba wér.
Nga indi ko mu ñëw mu
Yàlla dimbale ko sama xarit bi nekk Xaadim boole ko ak man.
boole koog yow.
Comprendre nga? Léegi nag moom mu boole ma ak mbokkam moom mu nekk ci benn dëkk fii ci Sénégal, bëgguma tudd kii ak yooyu, xam nga rek pour gën a kii, xam nga suturaal ak yooyu.
Ay code la waaw. Xam naa ne
Naa la génne audio ma teg bu ci xajee ak yooyu.
waaw.
Mu ma jox ay bagages ak yooyu, mu utiliser ko, gis ci ay njariñ. Te Yàlla xam na ne may nañ ko soxna jabar, may nañ ko jabar ji barke Seydina bañ ko xam mayee 2012 xaw ma 13 ba tey musta siq ak moom.
Wa jame na ko jame.
Su demee bay siq ak moom, awra bi day wàccaat. Barke Seydina Muhammad.
Ah bon, xanaa loolu moom rab da cee kii wala
Bi ma ko joxee ma ne ko noo tudd, booba maa ngi nekk kii KSS bu Touba doon jënd reer.
waaw.
KSS la ma woo, ma ne ko nan la tudd, boobu sax Xaadim kay ma woo kii bi ki nekk Italie, Fallou. Boobu maa ngi KSS, man lu ma wax damay day naturel rek. Fi ma toog laa toog xool ko, ma jël sama téléphone adat li muy adat, ma ne ko kii nangam ak nangam moo nekk ci moom.
Day naturel waaw.
Waaye loolu it doyuma it, donte dëgg la it, ma am na rab it nag yooyu noonu, waaye rab bi kiiwu ko woon, causé wu ko woon. Xam nga rek leneen bëgguma loolu suturaal ak yooyu, du xala sax.
Duñ ko takk xala da waaw xam naa ne
Man jox naa ko sungu soo xamante ne nii xala lay dindi fat fat, wala liggéey bu ñu la liggéeyoon mu dindi ko.
waaw.
Loolu faju ko, ndek li ñuy kii moom moo nëbb affaire, fekk xam nga rek da doon Bëgguma aw si moom, man dama bëgg di aw si affaire direct quoi. Man gëwuma làq-làqal, waaye xëy na suturaalam la, xam nga rek yooyu.
Da doon waa jaar ci digg. Waaw, sutura la la.
Waaye xam nga rek man moom gëwuma tappale yooyu. Xam nga maa am nit kuy fawee awraam ba awra yi doxutut.
Waaw. Masturbé yow, xam nga jël saabu bi dugg ci biir.
Très bien. 2012 la ko amoon ba léegi moom nag rab moo ko gàllankoor, waaye du liggéey moo ko teg ak yooyu. Comprendre nga?
Waaw.
Macha allah, ma jox koy sunguf dañut. Léegi nag ma jël ko ne ko ah lii man di jaaxal na, bu fekkee yow dañ la takk xala man nangam ak nangam. Ma ne ko da nga doon def nangam ak nangam wala déet? Mu ne ma ah nangam la kay. Ma ne ko lii nag da nga ko waroon njëkkee avant, parce que nit jóge na bitim réew ba sa mag ak yooyu indi la fi fu nekk mun tam mënoo fexe ba wér, nangu woo koo jox wax li la ko causé, li la ko teg. Comprendre nga? Waaye xëy na dafa rus ak nangam ak nangam, dafa rus rek moo tax.
Waaw.
Mais bi ma ko laajee loolu mu jaar si digg bi wax ma dëgg bi, barke Seydina Mohamed, ma xam nag fan laay kii ak yooyu.
Waaw. Waaw. Fa ngay jaar vite fait.
Macha allah daal. Am na yoo xamante ne sëriñ mën na ko, am na yoo xamante ne feeg waxoo ko sëriñ maanaam doo du mën a xam nan la exactement.
Du mën a xam.
Macha allah daal.
Mi ngi noonu.
Moo tax nga dem si yenn sëriñ des fois ñaan la ay dañ laa liggéey, fekk kenn liggéeyu la. Dafa bëri nag ci ay fànn daal.
Moo tax tamit côté boobu waaw.
Bi ma ko joxee garab 2 semaines laa toog mu message ma. Xëy na nag gis na résultat bu yàgg, mais da doon xool ba xam est-ce que lii dëgg la ak yooyu.
Dëgg la, day xaar mu yàgg daal, xam naa.
Xëy na mu toog naa la ma 2 semaines mu toog ma message, wallahi lazim, barki si mën naa la génne audio beeg yooyu wàllum kàttan koo xamante ne awra bi dafa bu doon seeg soxnaam balaa moo dugal affaire bi wàccaat.
Waaw, gëm naa la.
Barki Seydina Mohamed, mu jaaxle lool. Da am na réew mi mu doon dem nag fii ci seen côté Sénégal yi géey doon ñëw ak yooyu sax nanga ma, waaye xëy na bëgguma def waale parce que fi sutura jàmbur la yooyu.
Xam naa ne waaw. Yëf sutura jàmbur la.
Waaye ni ma mel laay wax si xam nga
Mais da maam daal fi mu nekk nii day bëgg à vie wala ngiru dund bi yëpp day bëgg ci wàllum sëy.
day bëgg loolu wàllum sëy mo loolu moom kenn waxatu ko moom.
Maam du lijjantee ci
Loolu ko moom leneen la ñuy waxati, mais wàllum sëy moom faj naa ko ba mu wér moom. Te 2013 xaw ma 12 la ko amoon, jour boobu la jël soxnaam.
wér na peng.
Soxna si ku gore lool.
Soxna si mën na muñ baax
Barki Seydina Muhammad, ñu bari ne dañuy tas sëy bi, mu ne noonu. Barki soxna si ne noonu, soxna ko am wërsëg la. Bi ma ko xool ma ne kii jigéen gi jabaram ji wërsëg kese la, nangam ak nangam nangam ak nangam. Waaye nag soxna si dafa gore lool nang xam nga rek mu sëy ak moom. Barki Seydina Muhammad, barki Dembo Njaay yàggut la ko jël.
na.
La jël soxna si mu am ndaw ak nangam ak xëy na la sax bëgg moon dévoiler, waaye man du ma séq ak nit sax di weer say affaire.
Non, xam naa ne ay code la. Mais xam nga loolu yëpp li ko indi pour ban sëriñ da koy def, mais lim ci jublu mooy war ne bokkuma ci tappalekat yi rek.
Bari na ay bari na ay bari na waaw.
Yooyu mooy mbir yi quoi. Bu leen jàpp ne sëriñ buy wax lii rek fu mu toog day wax sa soxla, maanaam pour wan ne wut bokkut ak tappalekat yi rek
Waaw kay, man soxlaay doomu aadama, man am na ñu ma jëflante la ay kilifa nag.
Waaw,
Du ma toog di naan nangam ak nangam ak yooyu. Waaye des fois man maay am àll wax fi ma jaar doomu aadama.
jeex na.
Du question jaar du ma ndamoo ma loolu quoi.
Mais ku la bëggoon a indi la, ku la bëggoon ne la indil ma 30 personnes yoo yokkal awra ba nangu ne da kii da nga ko ñaata, da nga ko indil ci ñaata minute wala comme nga indil nga limal ko 30 personnes yoo yokkal awra.
Man mu indi ko comme non mënu ma ko lim. Man ku ma jaay produit man dama lay fàtte, damay kii si yeneen. Des fois nag nit ñi nag mu xaw ma ñu ma jaay, am ñoo xamante ni sax da nga leen jaay sax dootoo leen déggati. Mais samay témoignage boo duggee sama Instagram nga def Cheikh Produit l'officiel, témoignage xaajul jeexul.
Gam te jigéen tamit yaa ngi yokk seen ange yi,
Jigéen ñi yooyu man ay témoin ay produits yi moo gën a tuuti ci lu ma xam.
yokk ko jeex na loolu yokk.
Ay yokk awra, ay kàttan, ay bëñ bi metti, ay wàllu nguur ak nangam ak nangam moo gën a tuuti ci lu ma xam. Ay garab laa koy liggéey, garabu cosaan à base des plantes médicinales.
Te ak borom biir bu rëy it mën nga fexe mu tuuti.
Borom biir bu rëy jot muy fay ay millions pour dem dindi ji ay graisse ak yooyu. Am naa fi garab boo xamante ni day wàññi biir.
Mais réel, est-ce que duñ ko jox Asar tamit mu jublu ci moom ndax ñu mën koo jariñoo quoi?
Waaw.
Asar ay cloud la de, ah cloud la de, mënuñu koy jariñoo de. Biir bi tax ma dafa jël poids. Léegi tamit ku tuuti bëgg rëy mën nga ci dara.
Waaw, loolu ça dépend nag. Bu dee jigéen ñi nga xamante ne dañoo am doom wasin daal di xaw a jeex ak xeet yooyu noonu, am nañ fi loo xamante da nga koy boole, da nga koy ruy wala nga boole ko ak laax def ci meew di ko utiliser, macha allah.
Waaw.
Te lu naturel la, man cosaan la daal.
Masa cosaan la.
Xam nga ci ay garab la bari na lool, ay karaw yi dindi, ay luy may karaw di dindi leel, ay bëñ buy metti, ay enzyme, xam nga
Waaw, foofu moom Amadou Diawara waaw. Mais yow Amadou Diawara moom fu mu toog Air France moom leel la am, mi ngi koy sant bu baax fu mu toll ne dindeeku na.
ay bopp buy ab
Mais waxoon naa la fii leelu Sadio Mané mën nga ci dara pour balaa coupe du monde bi moom maanaam
ay bopp buy metti. Ah waaw, leelu Sadio Mané waxoon naa la émission bu njëkk ba su ko judduwaaleel ma faj ko. Te man dama koy gis des fois, dama koy suivre nii nii, ma ne leel bii dafa ma ko joxoon ma faj ko.
ah bon
Mais nag xaw ma da ko judduwaale woon, mais gis dama koy gis léegi, damay gis seetaan télé, xam nga.
ah ah mais mais ma jàpp nga ne bu dul judduwaale rek mën nga ko faj.
Cheikh lii moo gën a tuuti, bëgguma sax di si wax ay di si xuus ak yooyu, ay leel yi karaw yi nii man bëgguma si kii, xam nga.
Ke Rasulullah, ban joueur moo bari karaw balaa coupe du monde bi Sadio Mané yor karaw gu mel ne David Luiz ñu naan rasta yi kay ah
Am na ko ma si jaayoon Touba benn client, témoignage boobu mi ngi sama Instagram, Cheikh Produit l'officiel.
waaw.
Ba waa seen waa kër naan ko xanaa yow da ngaa coppati ci karaw jinne affaire yooyu daal di ko tooñee loolu.
Ak Abdou Khadir Diop Qatar moom it bëgg na karaw.
Bari na lool, am na ñoo xam waa Touba sama koñ, waa Touba karaw yoon dama leen ko si may, mën naa tudd seen tur waaye xëy na lii du dara, karaw lii moo gën a tuuti ci lu ma xam, wallahi lazim.
Moo gën a masal.
Ay karaw ak ay wàññi biir ak yooyu.
Léegi borom tànk yu metti na nga xam ne que yéeg escalier daf koy tëm, man loo ci man?
Tànk yu métti ça dépend si nit ki lu mu am tànk. Am na ñoo xamante ne ñi nga xam ne tànk bi métti dem nañ hôpital bu du hôpital jinne mënuñu leen faj tànk yu métti.
Te yooyu mën nga ko lijjanti ci lu gaaw,
Wala am na yoo xamante ne ni garab du ko faj wala hôpital du ko faj.
garab du ko faj.
Sa sarax nga mën a def, sa saraxu rawxaan mu mën koo décanter feebar boobu mën a teggeeku.
Billahi, te ñooñ nag boo adaf seen tun da nga ciy fekk si Cheikh, xaaral.
Yow mën nga tëj kaa football sport ah.
Xaaral, xaaral ma sama benn téléphone bi koo xamante ne bëgguma sax dévoiler samay secret quoi, billahi.
Jox ah bàyyi ko noonu, bàyyi noonu. Mais tëj kaa nag mën nga ko tëj kaa babal du dugg.
Dama tëj kaa ba bal du dugg, non, loolu mënuma ko.
Ah, parce que suñ Mendy bi Chelsea moom bëgg na Mendy bi ci Chelsea moom gardien.
Xëy na nag xamaguma ko de. Mën naa daal loo xamante ni daal su ma fasee roccetal moom bo ñetti wëñ laa xëy yow, bu xonq, bu weex ak bu ñuul, def ko si frigo moom duñ la gañe moom.
Waaw. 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 Du la gagné.
Waaw. Wala ngay bëre moom doo da ngay comme exemple yow ngay bëre nga ñëw si man exemple ma jël sa kii nangam kii ak yooyu def lii ñu def ko foo xamante ne nii fuy congelé la si frigo.
Ah, loolu moom waaw. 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 Damay daan rek. Waaw.
Barki Yàlla boo demee kooku du mën dara, du mën dara, danaa nem.
Du mën dara. Ay jàmm.
Moo tax da ngay faa ngay da ngay gis da ngay gis sëriñ maan sëriñ làmb nga gis ponkal mu entraîné ba kii ñëw si terrain bi daal di bëre, mais naa kii moom xanaa entraîné wul quoi, ma yambar comme dafa mel dafa bàyyeeku daal wala loxo yi du mën a jóg yooyu genre affaire yooyu.
Mais loolu koy coupe du monde mën nañ ko def défenseur yi ñu ni dajal. Défenseur ak ñoom Fane Ndiaye. Ah. Gars yi naan dafa yebaate waaw. Waaw.
Xam nga dafa allahu akbar saay ak mystique secret secret am na.
Moo tax man maa ngi lay yóbbu ca football ba damaa xam ne làmb moom dama ne kii.
Gis nga loolu dama toogoon 2STV ñu ma invité Kounkandé, man football waxuma ci dara.
Kounkandé.
Benn góoru Yàlla bu mag mu may ma secret boobu, wallahi lazim billahi man lu ma mënu dama naan la manuma.
Def lu baaxam.
Nit ku ma ñëw jox ne ma léegi ni man nag utuma kenn si ay secret yooyu, am naa lu ma yor ba ni gàññi macha allah.
Ma maandu. Bane gañ macha Allah.
Moo xam noobak moo xam ay jubóole yomb yooyu.
Ak i kayit tamit bitim réew ay kayit waaw.
Këyit Seex gis nga lële. Seex xaaral ma wan am na lu ma la wan.
Lan la? Ke Rasulullah kayit
Anamu xam nga yaa tudd loolu sax. Am na leneen lu ma la bëggoon woon saa mais dama ko fàtte pour wàllu feebar boobu waaye jaru ko.
bitim réew.
Ay teg ay vocal lii lan la?
Passeport la de.
Liiral passeport, ban passeport la?
Passeport bi moo woon leen ko passeport diplomatie. Passeport diplomatie bii de moom la moom président bi war a jox seetaan ma ni ah.
Lii sama yëre la, yëre bi laa solo bi ma koy photo.
Bu
Maag benn jigéen ñoo kii yoon xam nga rek ay mbir la maag moom.
ay mbir la.
Bugguma woon di tijji ay mënoon naa photo tijji def si internet bi waaye yëfi ay yëfi suturaam la.
Yëfu sutura la.
Seet Seex kayit papier moo xam visa moo xam passeport moo xam ay kayit yoo war a lijjanti loolu doyu moom ngont.
Waaw. Doy lam ngoon.
Wala am na loo xamante nga fooy bële ne bàyyi kii nga fooy bële ne le jox ma ko.
Waaw. Jox ko fooy bi Tektal TV.
Du moom kese loolu si jaaro lay ànd.
Waaw.
Jox ma lii man xam-xam moo fi nekk. Jërutoon dindi sax mën nga teg ci kaw rek comme ni ma ko defee noonu damay xaar mu wow rek.
Waaw.
Lii bëgguma tudd sax bi may jóge Touba laa ko wut ci àll bi am lu ma ko jëndee.
Waaw. Waaw.
Maam jëndee maam lii du xobu poftan.
Lii xobu poftan la wala?
Xob bi damay côté affaire bi.
Laneen la ay code la, ay code la waaw.
Mais dafa am ay ñaari der yu nekk ci biir ak leneen encore loo xam ne bëgguma ko dévoiler sax.
Waaw. Waaw. Lii nu muy demee ci kayit?
Waaye lii sa waay ah?
Kii daal baru ku ko yor mën ngaa bëgg a bokk ñëw rek ci liste réal bi génn nga bokk ca.
Lii kuy lii kuy wuti kayit la.
Ah. Ku wuti kayit la.
Am na tamit leneen lu ma def dama koy jox nga sangoo ko yooyu génne sa sarax. Barke Seydina Muhammad kayit boo mën tuuti da nga koy am.
Génn sa dara. Donc
Billahi wallahi wa taalaahi. Barke alquranu karim.
non Cheikh yow
Lee pour loolu la dama koy defar damay bàyyi mu kii ba suba ma mën koo defar ci jaaro jox ko nangam ak nangam.
ay mbir la.
Lii nii passeport diplomatique la.
Macha Allah ko dara ah da nga ko fanaanoo daal.
Man maa ko photo barki dem woo Njaay. Non du fanaano.
Ay code la am mbir.
Du fanaano léegi sama lii ne fee sama passeport soxna la ak sama passeport.
Waaw, non ma ne bii kii laa bi mu ci jot daal ni mu dafa jot ci.
Comme lii du fanaan man fanaanoo may passeport.
Waaw.
Sa passeport boo ko amee nga téye sa passeport.
Nga tëj di ko def.
Li ma lay def damay toog fi ma def di ko def. Jox la sa mbir nga utiliser ko ni ma la ko waxee. Ay passeport fanaano yooyu am na ñu ko def man defum fanaano may passeport.
Jeex na ñëw. Am na seen nekku ci.
Wallahi la fanaanoo ma ko pour mu leer. Fanaanooy passeport.
Mi ngi noonu moo tax
Lii nii bi mu génnee lañ ma ko indil.
mi ngi noonu
Passeport yi bi mu génnee passeport diplomatique la.
jeex na.
Bëggoon naa nag ubbi feuille yi pour waaye xam nga ay kotu jàmbur la ak yooyu.
Ah ay code la. Mi ngi noonu di leen wax daal leen laa leen xamal ab sëriñ moom bay boobu mu fexe ba man dara soog a ñëw parce que sëriñ dafa metti tamit de.
Borom dañ xam nga rek.
Boo doon mën a dem fenn di ñaan lu ñu naan sëñ bi diwoo koy ñaanal. Doo mën a taxaw di ñaan visa may ñu ne bu ko mënoon defal ko boppam. Boo feebaree ñu ne na faj boppam. Boo ñàkkee xaalis ñu ne ana xam-xam bi. Sëriñ moo tax da ngay pare sa ko.
Seex xanaa xamoo ni loolu sax ci benn côté mën nga koo wax ndëgg la sax comme ñaa yéen sëriñ bi bu mënoon ni da ko defal boppam wala nga ne sëriñ bi day am xaalis te boo demee këram amul photo yu baax wala yooyu bu ko mënoon du ko defal njëkkee boppam exemple quoi.
Waaw. Waaw. Exemple du xam-xam.
Loolu ci benn côté du xam-xam. Am na ñoo xam ne ñi ngi ay loolu nekk ba village ba xamuñu dara ci affaire Alxuraan seen néeg maanaam amul dara lu matériel wala loolu amuñu daal dañu ñàkk te luñ la jox si ñaan wallaay boo ko utilisé gis résultat.
Waaw. Xam waaw. Da nga koy gis parce que moom ñoom faj jàmm jàngoro yi soxla yi moo leen tax a jóg.
Xam nga très bien comme loolu.
Moo tax sëriñu courtier dàquma ko de.
Waaye
Lekk xaalis jàmbur di ko bloqué daal laay bañ.
am na ñoo xamante ñi ngi sol nga ne garam mbubb ñaan damaa yor ay jinne yoruñu tus yoruñu xamuñu dara.
Waaw. Dama yore jën.
Tur boo leen joxoon tur nga seen tur sax mënuñu koo bind ci arab mënuñu koo bind wallahi.
Xamuñu. Wàcc D2 rek. Moo tax dañuy wàcc D2.
Mënuñoo tari fatiha bu jub sax mënuñu ko tari. Am na ñoo xam ne mën nañoo tari fatiha bu jub sax te du aayuñu.
Moo tax am nañu mokk Alxuraan te sérieux wun.
Affaire bi am na ñu mokkal Alxuraan tamit te duñu xam naka la ak nan la.
Jub. Naka la faj ak ñaan mu bari mbir la.
Waaw.
Affaire yi Affaire yi nekkul ci ay sama maam moo sant diw, nekkul ci damaa yor ay jinne, nekkul ci ay fii laa bokk.
Waxtu benn dab looy tàggoo bu du tàggatoo ah. Résultat rek.
Affaire bi résultat mooy atta fin ba, comme ni nga ko waxee. Ba pare teg ko si jub ak wax dëgg di jubal.
Résultat rek moo teg ko jub di lekk lu lew.
Macha allah daal, loolu boo ko defee da ngay am jàmm, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Saraxu jàmbur yi nga def ko. Gërëmal madame Konté ak képp koy gërëm.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu équipe bu Tektal bi yëpp, macha allah, di nuyu waa Sénégal, Gambie, bitim réew ñi may jàppale si liggéey bi, Modou Moustapha Abdoulaat, ñoom ñu ngi si boutique bi, di nuyu sama soxna, di nuyu di nuyu ki yor Instagram bi yëpp, di nuyu Bintu, di nuyu waa ñi may jàppale si liggéey bi yëpp.
Tektal TV Sénégal bitim réew. Sa soxna waaw mooy togg yu neex yi bakkan yi. Waaw kooku da nga fàtte tur bi xanaa ki Bintu.
Xam nga yooyu nag liggéeyu produit la ak yooyu, macha allah, ñoo may jàppale si liggéey bi, macha allah.
Produit. Macha Allah.
Xam nga garab yi nag numéro bi moom ku woote mën nga jot.
Mais numéro bi moom yow la ñu jot jëxërën.
Ba mu wooyee jotuma nag.
Incha Allah.
Am na ñoo xam ne dañ lay woo jotuñ la, dootuñ la woowati.
Insisté
Loolu moom ñun moom sa soxla la rek.
ci mën nga ko. Sa soxla la.
Donte nag boo ñu woowee, buñ gisee sa appel, buñ paree dañ la bind salaam. Waaw, boo ma woowee nag, xam nga nit ki des fois nit ñu bari ñoo lay message. Buñ la message ñëpp duñ jotandoo. Faaw ki jot heure bi am ki jot heure bi am ki jot heure bi.
Kon del dolli message mu nekk ci kaw rek nga insisté ba jot.
Waaw, te man nit ki bu ma envoyé xaalis damay fexe matale li ma ko war a jox, ma def li mu war a def, dem jënd sarax sàngam ak nangam nangam, ma génne ko ni mu waree. Su boobaa fekk may dawal du ma mën a concentré, wala mu fekk may jënd nangam sangam, doo xam nga li si nekk dafa bari laa. Faaw nit ñi am compréhension boobu, macha allah daal, wax dëgg Yàlla.
Jeex na. Dal daal. Léegi ku la habillé man de moom Matam boutique moom habillé kan la?
Waaw, lii Tafa Gajaga la moo ma ñawal lii, ma jënd tissu jasineer yu bari, macha allah, yóbbul ko, mu ñawal ma lépp.
Dafa gajeg mi ngi fan. Yóbbul ko.
Parce que Tafa Gajaga la ñoo dendoon kër Touba.
Waaw.
Moustapha Gajaga, macha allah, moom mi ngi Dakar fii, moo ma ñawal sëñ son bu ak yu bari lu mat neuf, macha allah.
Moustapha Gadiaga. Moo la ñëwal. Ma neuf. Macha Allah.
Mi ngi noonu daal, des fois damay daanu rek jënd yu jëri yu bari rek yóbbu tailleur bi, macha allah.
Man nag jën sax ak joor man nag Matam boutique temps yi moom may commencé fuyal quoi.
Des fois macha allah daal. Aha.
Mu ngi ci Scat Urbam numéro bi 77 279 38 38 77 279 38 38 numéro Tafa Gadiaga jàppoo ko de ah.
Numéro Tafa déedéet.
Man 279 38 38 Matam boutique nekk ci Scat Urbam moo ma yàq ci kaw ba ci suuf dàll yeeg yëpp. Te nag temps yi bu ma sol dama koy maye solaat beneen. Matam fa muy jógee du jeex, fa muy dem tamit du fees. Xewal dikk loraange dakk. Kon gërëm nañ tamit koy mujj koy tàggoo ku lu tàggatoo desew kenn koy gërëm.
Waaw, xëy na liñ naan ku lim juum, waaye ku lim doo juum, waaye da nga dul matal. Waaye nit ñi moom ñi ngi gërëm ñëpp. Sama mag Amar Kontey Touba it maa ngi koy nuyu, fàttewu ma ko.
Waaw.
Di nuyu sama yaay ak sama papa ak yëpp, macha allah, samay mbokk ñëpp ak foo mënti nekk, waa Masar Diop, waa Touba, fépp daal, macha allah, waa Ndakaaru, fépp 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 fépp, macha allah.
Macha Allah.
Moom daal ku am aajo, moo xam nga bëgg a jubóog sa soxna ak sa borom kër ak wala sa waa kër wala say doom bëgg njuboo, yëpp mi ngi fi, macha allah. Affaire yi mi ngi fi daal, mi ngi fi, mënuñoo waxtaane lépp, waaye bari na lool lu ñu mën.
Mi ngi fi daal.
Mënuma lépp it nag, du lépp laa mën, waaye bari na lool lu ma mën. Bari na lool tamit lool, waaw, bari na lool lu ma mën a fajit, waaye tamit du lépp laa mën a fajit, macha allah daal.
Bari na lu te ku ci dajeeg loo mënul da nga ne ko mënuma ko. Muy leer.
Waaye sant Yàlla daal, Yàlla moo ñu indil doomu aadama yi pour ñun man ma jariñ leen, te naxaate wuñ ci, tappale wuñu si, macha allah daal, mi ngi noonu daal.
Macha Allah maandu dafa baax. Macha Allah. Yal na Yàlla barkeel baax a baax.
Amin amin amin
Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly su nitu bopp yàgg na fële ca Allemagne, Sayer Fall Espagne su nitu bopp, Mami d'enfant France Espagne kii France Paris su nitu bopp, Amadou Diawara Air France su nitu bopp, Mangasa Sidi Mokhtar Mangasa su nitu bopp. Gërëm nañ ñëpp daal. Fat Diop Amérique, Mout Samb Amérique, Malick Jité Grèce ah waaw.
amin. Fatou Diop, foo gis ko tudd Fatou Diop wërsëg la, ma dafa day amee rab.
Fat Diop. Fat Diop. Day amee rab Fat Diop. Fat Diop kon jógal sarab ya.
Non, waxuma moom nag, mais xam nga damaa yàgg a xool turu Fatou Diop, xam raw xaani lan la.
Ah waaw. Fat Diop.
Du question da nga ma wax li nekk si moom, mais lii si laay dund see, xam naa bu baax li ma la wax, wallahi la nga zib.
Ah ah. Ci ngay dund. Jeex na kon am na. Fat Diop kon dégg nga li mu wax bu baax a baax. Xewal dikk loraange dëkk yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Cheikh Konté 78 397 65 93 78 397 65 93 moom nga jot jëxërën nga jot ko dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëliw dara te mën na lépp mii ci foire. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop bu Derklé, Oumy Kene yaayam am saay baayam Cheikh Abdoy rakkam mandawaay magam nekk ci Cheikh naa Diaw bu Daaru Moussi bu Touba, waa Touba ak Daaru Moussi ak Fat Diaw ak ñëpp ah gërëm nañ Soxna Diaw gërëm nañ ko baax a baax. Moussa Sow Petit Sow mère Khady Ndiaye yaayam mamee rakkam kaj des amul bayra. Sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye gërëm nañ ko ak Cheikh Tidiane soxna Fat Jaxate nijaay Seexu Jaxate soxna May Diop soxna Zeynab Diop ñëpp gërëm nañ leen. Xewal dikk loraa nga dakk Cheikh Konté barke Rasulaay del gërëm Konté bi ci Chelsea nag dégg nga waaw Konté Antonio ah la tudd Antonio Conte ak Cheikh Konté moo ko yor jaajëf.
Jërëjëf Cheikh. Incha allah.